Waxtaani réew mi, def taxaw seetlu tolluwaay bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci safoo bi, waaye tamit ci kóolute bi, ci ni ngeen di bàyyi xel jotaay bi toujours bu waxtu bi jotee, ñu ànd ak yéen ci waxtaan bu am solo. Su ko defee, fi ngeen mënta nekk ci biir réew mi wala ci biti réew di ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di ziar bu baax, waaye di leen ñaanal jàmm fi ngeen mënta féete. Di bàyyi xel ñi nga xamante ne ñu ngi tawat, nekk ci kër yi ak ci hôpital yi fu ne ci réew mi, ñu ngi leen di bàyyi xel toujours, waaye di leen ñaanal Yàlla, ñaan Yàlla mu delloo leen seen sago. Noonu tamit la ñoo bàyyi xel ñi nga xamante ne ñu ngi am nattu, nekk ci kaso yi fu ne ci réew mi, waaye surtout ñi nga xamante ne ñu ngi fale ci Mile 2 Central Prisons, di ñu bàyyi xel, di ñu wettali ko suba bu nekk. Ñoom it ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla baax, ñaan Yàlla mu teggi nattu yi ba ñu mën a dellusiwaat seen ay njaboot ak seen ay activités. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barki Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu amati mbégte lool jàkkaarloo waat ak yéen ci suba si, fas yéene waxtaan ponk yu am solo, comme niñ koy defee incha Allah ci jotaay jile. Di leen gërëm bu baax a baax ci safo bi, waaye tamit ci kóolute bi beneen yoon ci EyeAfrica TV, mu nekk taxawaay bu am solo. Well, viewers, once again, welcome to the Thursday's edition of the Good Morning Africa program right here on EyeAfrica TV, coming to you live from our studios in Banjul. And wherever you are following the program right now, we are saying good morning and thank you so very much for coming along as we are back again, as always we do during the week from Monday to Friday. At 9 a.m. we shall be here to discuss some of the very latest issues and development within and around the country. And of course, if need arises, we go beyond the shores of the Smiling Coast to discuss pertinent issues that we believe are in the interest of our viewers and the Gambian people at large. So wherever you are, thank you so very much for choosing us, and we always appreciate your company. And by the way, please do take time to share with us your comments. Let us know what, of course, what are your opinion or what do you think about what we are talking about or discussing. It is very, very important to hear from you, so you can share with us, especially those of you following us on our various social media platforms. We appreciate your comments and the contributions. They are very much welcome, and please do keep them coming. And yeah, so thank you for coming along. It's always a pleasure, like I said, to know that you are with us whenever we are here to discuss on issues in the country. Having said that, in a moment we'll get to the issues that we will be discussing in today's edition with my colleagues, of course. We want to start today's edition with some sports-related matters because the 2026 World Cup qualifiers starts today, and of course the Gambia opening her account with Burundi in Tanzania. So we're going to discuss briefly about that, Gambia's chances of making it to the World Cup 2026. Of course, apparently we're not playing at home. Yeah, it's not our home game, but of course we are playing two matches. We are playing today and also playing Monday against Ivory Coast. So I know there'll be a whole lot of talking again after the match, you know, that why still Gambia cannot play at home. And yeah, but we all know the stadium is still under renovation. We should be talking about that. And yeah, apart from that, we will of course keep talking also, giving you more update almost on daily basis on the ongoing road clearing exercise, or if you like, operation. Currently, the team is in Brikama. There's a whole lot of talk around the operation within the West Coast Region's capital, or administrative capital, I should say, Brikama. So yesterday we heard from one of the councillors of the Brikama Area Council who apparently are not happy with the operation at the Brikama market. And today we want to hear the other side of the story from the operations team led by the Gambia Police Force, and we will hopefully hear from the police PRO later in the program. So, and yeah, time permitting, we shall also discuss on other issues, maybe the commission. It's been a while we haven't touched on it. Quite very interesting revelations keep coming from the witnesses that are appearing before the commission. Now the focus in on the Mansakonko Area Council, you know, after from Basse. So we would keep you updated as we go on. So once again, thank you so very much for coming along. So now I will allow my colleagues to come in. And as always, Modou Mohamed Niang, grand, nuyu naa la bu baax, naka suba si? Lépp ça va?
So, alhamdulilah, sant borom mbaar mi rek.
Macha Allah.
Jërëjëf Amadou, maa ngi laa nuyu, di nuyu maam, di nuyu ñi seetaan EyeAfrica TV, ñi nekk si réew mi ak bitim réew. Jamono jii di seetaan EyeAfrica TV, ñi si seen téléphone wala seen télévision yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si ñoom. Ñu am mbégte, sant Yàlla mu ñu may te itam ñu teewaat fii nar a waxtaanee réew mi. Xam nga loolu rek moo ñu itteel, moo sababu tam programme bi, bañ ñu pàccoo réew mi rek, waaye ñu pencoo ko.
So loolu moo war a programme bi. Su ko defee ñu ngi nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu, profité si day suma jarbaat Alaaji Cissé foofu si Suisse ak Alaaji Seeka, ñaari alaaji, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Ñoom ñuy topp programme bi leen. Amadou démb sax call na ma, nuyu na leen yéen ñëpp.
Macha Allah.
Daf dee bàyyi xel programme bi bu baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm bu baax. Ay Gambien si nekk si biti yëpp.
Si diaspora bi.
Si diaspora bi, ñoom ñëpp dafa am lu ñu uti rek.
Definitely.
Yàlla nañ ko Yàlla yombala ñun ñëpp. Ñu dellu si waat si famille yi. Parce que lu am solo la.
Ñu taxaw leen tamit. Léegi-léegi ñu ànd ay jafe-jafe.
You see, waaw.
Surtout ñi nga xamante ne ñu ngi ci Middle East countries yi, ci réew arab si.
Yeah.
Ñu bari ci ñoom léegi-léegi seen condition daf dee métti.
Daf dee métti, yeah.
So Ministry of Foreign Affairs dañ ci war a taxaw.
Waaw, war nañ.
Léegi-léegi dañ ci dee jot ay concerns, ay complaints yu bëri bëri bëri. Dafay fekk rek sometimes duñ am jot lifin, time bi duñu mën a may pour ñu wax ci, waaye am soone dañ file special edition pour discuss Gambian diaspora's concerns and their issues, inshallah.
Waaw, loolu lu war a am la. Bu ko soo bàyyi xel tey nguur gi jël na dépense bu bëri def ko si ministre bu yore mbiri bitim réew. Ngir lan? Gambien si teewal ga réewi Gambie si biti. Kon ñoo seen responsibility is not only diplomate lifin bi la ñaari réew yi, ba dañu war a bàyyi xel tam doomi Gambien yi fa nekk, seen nekkin bi foofu dañ ko war a bàyyi xel. Mu yitteel leen ba nga xam ne ku leen soxla tam pour gis leen dafaa yomba. Nekkuñ fa rek pour, you know, dem si seen office wàcca wala nguur gi la xew la ñu dem, ba dañ fa nekk tam pour diggante ñaari réew yi rek tax, waaye tam doomi Gambien yi nekk si réew yi itam ñu gis ne ñu ngi si condition yi baax, te loolu ñu dee représente Gambia si bitim réew war nañ ko mën a taxawee bu baax. Ñenn ñi sax dañ dee am difficulty pour seen passeport yooyu am ko. Yooyu yëpp war nañ see bàyyi. Moo tax li nga wax is very important, because there's a time amoon nañu complaint yu mel ni yoo xam ne ni buñ dee dem si council yi pour duñ leen dee ubbi sax seen bunta. Ñu bëri complain nañ ko, amuñ accès si ñoom, te loolu du yoon, because ñu ngi leen a fay xaalis si réew mi lu bëree bëri. Ñu ngi wax dépense bi si nguur gi def nu mu bëree. It's not only you nga dem foofu with your family, ku ko def tam or nga Gambien si with your family, you know, di nekk si jàmm, and Gambien si fa nekk nekkoon si jàmm. Loolu definitely taxul ñu yóbbu leen fa. Kon ñu ngi ñaanal Gambien si nekk si biti réew yëpp di daan seen doole, di leen ñaanal ñu dellu si waat si réew mi ak jàmm, ak luñ bëgg Yàlla defal leen ko. So réew mi tam Yàlla def fi jàmm, ñun ñi fi nekk tam Yàlla dimbale ñu ba lu gaay indi rek ñu wecci leen. Loolu dina am solo.
Bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, ma ne ko lu baax a baax. Xam naa ne daal loolu lu jar a ñaan la.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, definitely. Jërëjëf Modou Niang.
Jërëjëf.
Incha Allah ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi di bàyyi xel programme bi, bari nañ ci nag.
Waaw, waaw, bari na, bari na. Ak Mr Sow sax mu ngi Norway.
Absolutely.
Moom tam démb sax affaire yi ferry bi.
Waaw.
Mu ne ma affaire yi VVIP moom nañ ko teg fële. Loolu moom amu fa moom.
Déggul.
Waaw, waaye rafetlu na tam waxtaan yi
General manager.
General manager bi. Suma jarbaatam Alaaji rafetlu na ko. Bu baax ak lu am Brikama, bu ko moom waa Brikama la.
Waaw.
Te mun naa këram yëpp victime leen si. But mu ne développement la. Ba pare xam na ne ñoom si yoon leen nekkoon. So moom kenn gënu ko see nekk victime. Moom ñaari ak ay rakam yëpp. Waaye dañ gëm na rek defar moo nekk di am. Bu ko ñoom réew yi ne nit du ko fa def. Kon war a ñëw nangu tam seen réew mu fa
Démb xam naa dinañ ci ñëw ci kanam. Démb ma ngi doon seetaan update bi online, ma gis Brikama dafa mel ni beneen xar kanam moo
feeñ. Dem naa fa démb, dem naa fa démb, waaye lu ma gis.
Waaw.
Loolu moom kay, loolu kay xam nga dañ bëgg a def loolu, xam nga géew leen bëgg a def, xam nga, waaye xam naa ne loolu su paree moom. Brikama xam nga foo boo rombaan police bi war a dem ci Johnson Gunjur noonu.
Waaw, waaw.
Diggante boobu daf daan tight.
Waaw.
Mu ne you can play football there, mun nga fa play football. Waaw.
Mahim ataya.
Bu ko man ne la laa ñëwee boori Jalamba, Jambanjeer yooyu ñëw. Connect jógee si yoon, connect yooni Gunjur bi ñëw Kofaat ñëw ci Jah Oil bi, dem si boori GPTC bi foofu, bos bi fu mu ne, bos bi fu mu ne nekk, ndeke foofu yoon la. Bu ko gis naa fa waterway. Bu ko suma benn xarit mu ngi fa, Ibrahima Cissé, ak ñoom sa Ibrahima Diallo yëpp. Waaye bu ma demee, ma ne ko, "Ah, yow tam gars yi dañ la laal." Mu ne ko, yoon bi fan la connect? Waaye ndeke ci GPTC bi ñu ne foofu yoon la woon.
Waaw.
Gis naa fa waterway bi, ma xam ne lii yoon la woon. So léegi nag boobu dafa dem connect, xam nga da nga am Johnson bu mag Gunjur nii, bii dem nii, bii dem Dasilaan.
Waaw.
Nga kofaat dem nele boori ci biir, am na yoon boobu dafa la mën a génnaat ci beneen laas Jah Oil bi.
Waaw.
So yoon boobu doon dafa kot noonu. So léegi nag dugga noonu si boori GPTC boos yi fu ñu nekkoon noonu. Line boobu yëpp ak tabax yooyu yëpp ay génn face nag that petrol station noonu, dem direct ci Johnson Gunjur bi.
Waaye loolu laalaguñ ko.
Ñu ngi koy laal laa la te ma koy dégg naa sax ñu ngi dajji place bu ma dégg ñu yuxu fa saa saa saa.
Waaw.
Xam nga saa mooy jaan.
Waaw.
Ah, kon de place yi yàgg nañ fa ba jaan ne fa. Waaw, ba mu yàgg ñu naan ni xam nga nii xam nga naka la ñu.
Dinañ ci ñëw léegi.
Waaw, anyway, du it's not easy.
Waaw, it's not easy.
Soo amutee gëm-gëm bu dëgër rek, soo ko gisee rek di nga weddi ñi si luñ nekk. Absolutely, yeah.
I know, but
parce que loolu ku dëgg Brikama rek moo la mënoon a wax ne foofu yoon la. Waaye lu tax maam woto wéy bi rek fu mu nekk mostly am na lu fa ne te boobu doxatul.
Ok.
Te loolu tax na Brikama, you know, dañ dee am problème si biir marché bi su tawee. Ndox di gën a gëm naa ne daal liggéey bi métti na de.
Waaw, waaye lu jar.
Waaw, waaye di wax gars yi ñu muñ rek, Yàlla am na beneen jën bu dul géej gi.
Ah kay.
Te bu tëjee fii rek dina ubbi feneen.
Waaw.
Lenn nag moo xam ne moom nit ki rek mun na la tardel li nga war a am ëllëg, waaye kenn mënu laa xeeñ li nga war a am ëllëg. Mun naa tardé nag nga am ko, waroon ko am tey, ñu tardel ko mu nekk ëllëg ak yooyu ba doo ko am. Non, Yàlla bindut loolu.
Non, Yàlla rek moo ko moom.
Yes.
Acca, mu ngi noonu, mu am na solo. Xam naa ne loolu dinañ ci gën a xuus bu baax Brikama, li fa nekk di am ak coow li ci laxasu yëpp, incha Allah dinañ ci gën a waxtaanaat ci kanam tuuti. Maam Mr Piaro, nuyu nañ la, naka suba si?
Maa ngi lay fay SG, maa ngi lay nuyu di la ziar, am mbégte kontante dellusiwaat ci jotaay ji. Nuyu delloo njukkal viewers yi ak followers yi fépp fu ñu mën a nekkee di topp jotaay ji di Good Morning Africa. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, di am njort ak yaakaar dinañ waxtaane ponk yu am solo ci tolluwaay réew mi ak li ko wundu. Ci kanam ñu doxal boo fësalee ponk yi ak yaatal ñu faram-fàccee liñ ci xalaat ak suñu gis-gis. Jërëjëf.
Thank you.
Mu fa demee nii.
Comme
Non, séeri Alima moom naka la noonu? Ah, te Alima defaru ko tii mu ñëw nag.
Bàyyil tooñ.
Non, non, non.
Alima defaral ñu tii yow, xanaa fajaru loo def tii.
Mbaa bi.
Waaw.
Yëngal. Acca, mu ngi noonu. Jërëjëf maam, jërëjëf Mon Ñang, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel jotaay ji suba bu nekk. Comme ni nga ko waxee, dafay doon lu am solo ñu waxtaane réew mi ak tolluwaay bi. Waxoon naa ne léegi léegi incha Allah ñu tàmbali ak li nga xamante ne moom mooy wàllum ak tàggat yaram. Of course, bu ñu ci jógee nag xuus bu baax ci wàllu lu xew Brikama, ñu waxtaanee ko bu baax a baax. Just quickly rek ñu tàmbali, of course, kon ni ma ko waxee, 2026 World Cup qualifiers yi war naa tàmbali niki ji tey. Gambia war a ubbi li nga xamante ne moom mooy campagne bi, of course, against Burundi. Burundi nag lañu waroon a play match bi, waaye lu dal Gambia moo dal Burundi. Ñoom tamit seen stadium bi CAF approve ko.
Si maaru si 60 la.
Waaw.
Si 60 la.
Yeah, I don't know, but ñoom tamit seen feebar daal ñoo bokk feebar.
Ah, boo demee rek si Independence Stadium bi la.
Yeah, so ñoom tamit duñ mën a play seen dëkka, moo tax ñu choose Tanzania. Interestingly, Gambia tamit négocier nañ ba nangu ne léegi dañooy play ñun tam suñu home game bi against Ivory Coast. War ko play this time Tanzania instead of Morocco. You know, so yëf yi tool foofu la Ah.
Morocco jig nañu de. Morocco jig nañu de.
Waaw, jig nañu, waaye ñu ne logistic challenges moo tax. So ñu war a play Thursday, xëy na balaa ñoo jógee foofu war a travel all the way to Morocco, dafa jël time. Xëy na duñ am direct flight.
That's true, true.
So ñu diwi nañ négocier ñu play fa match bi rek. Mooy gën a yomba ci Gambia.
Boobu baax na sax ñu miinaale fa parce que ñu ngi fa war a dem.
Exactly. So already ñu ngi fa, so commencé na adopt, acclimatize and all that.
Climate beeg yooyu noonu.
Ñu ñaan gàll Gambia Yàlla may ñu ndam, ñu am yaakaar ne war nañu qualify. Gambia Burundi moon ñang tey mooy match bi incha Allah foofu ci Tanzania, Darou Salaam. Mu war a nekk match bu am Ah.
5 waxtu wala? Ban time la?
Time bi jàpp ma ko nag, waaye xam naa balaa ñoo jeexal dinaa ko liggéey.
Incha Allah, waaw. Waaw, lu am solo lay doon. Leneen lu si xala métti waar rek mooy second leg bi itam dafa mel ni ñun moom ba léegi pareeguñ tam. Moo tax comme la waxoon rek, ministre bi ak nguur gi yëpp waroon neen génn tam waxal askan bi exactly what is the problem ak lan moo tax tam ba léegi liggéey bi parewul. Update askan bi dina si doon am solo. Ba léegi luñ foogoon rek beneen match, te loolu leen promise boobu leen amoon. Incha Allah dina ko play si réew mi. Lan moo xew loolu askan bi waroon nañ ko xam ba tax suñu return leg bi mu war a nekk Ivory Coast, Côte d'Ivoire. So loolu dina doon baax pour askan bi xam ak nu mu mënta demee rek. You know, yow mun ngaa bëgg, waaye su fekkee mënuloo tam du sotti. Wala su fekkee parewuloo du sotti. Loolu yëpp dafa bokk si doxalinu àddina. Loolu yëpp dafa bokk si dundini doomu aadama.
All right.
Léegi li nga bëgg doo ko mën a am.
Waaw, nga bàyyi ma ñëwaat ci yow, dafa mel ni sa mic bi waa gars yi dégguñ la. Su ko defee ñu sëb ba mu ñëwaat léegi léegi incha Allah ci Modou Niang pour mu gën a leer. Waaye ñu ngi waxtaane li nga xamante ne mooy li am solo, maaji Gambia bi ni ki tey incha Allah ci, of course, ci World Cup qualifiers ci 2026, mu war a doon match bu am solo. Yes, maam, sa réaction ci match bi, lan lañ mën a expect tey? Gambia war a play ak Burundi, mu nekk World Cup qualifiers yi. Bu yàggul lañ play AFCON qualify. Léegi ñu war a am yaakaar ne comme suñ team bi gën naa taxaw, yaakaar war naa mun a am ñu war a dem World Cup. Ban jàngat nga ci am? Waaye nag coow li xam naa wax li comme Modou Niang nu ko junjee, li gën a bari du ci match bi ñu bari focus sax mooy match bu mu war a play, exemple ka Ivory Coast fii lañ ko waroon a play, waaye stadium bi paregut, moo tax suñ ma ñaari match yi yëpp ñu ngi ko war a play Tanzania.
Waaw, jërëjëf Amadou, nekk na lu am solo. Dañuy wish all the best of good luck boys yi, because ñoom seen representative Gambia la, red, white, blue, white, green la ñoo represent. Te fépp fuñ dem di represent li nga xam ne mooy taxawaay réew mi, doomu réew mi, ku nekk lim war a am rek ci yéene ak njoxt bu rafet mooy ñaanal leen ndam. Te am nañ ci yaakaar ak yaqin bu taxaw ne am nañ njort ne buñ defee lépp lu nga xam ne mooy li ci war ci wàllu preparation, muy Gambia government, muy GFF, collectively team bi mun nañoo qualify to World Cup, te dina nekk another li nga xam ne mooy momentum history dina ko nettali Gambia war a qualify World Cup, mu doon lu nga xam ne ñun ñëpp dinañ ci am sakk. Waaye beneen bi mooy it's very unfortunate, as you say, ne expectation bi mooy buñ demee ba start this huge renovation si stadium bi, expectation bi mooy suñ last match si sax ci li nga xam ne mooy African Cup of Nations qualified round bi ñu play woon ko mu nekkoon home game. Waaye it was unfortunate ne mënuñ ko woon a gis. Months after loolu tey ñi demaat duggaat ci beneen li nga xam ne moom moo nekk tournament buñ war a qualify pour World Cup. This is the first time ñu am opportunity pour war a yaakaar ne team biñ am nii ak lim représenté Gambia ci African Cup of Nations bu weesu, tey bu amoon home support bi war naa mun a am yaakaar ak njortu ne mënoon naa qualify tamit ci World Cup bi. Waaye I think that it's high time Minister of Youth and Sports under the leadership of Bakary Waye Badji ñu génn update askan wi ak lépp lu nga xam ne moom mooy constraints yi ak challenges yi ba tey up still with the huge money bi nga xam ne moom lañ dugal ci renovate stadium bi, why we can host our home match up still. I think Waaw, loolu la, waaye liggéey bi su parewut, liggéey dafa am steps.
liggéey bi moo parewul. Understand nga?
Ñun I think we host him here around June, if I can remember. Since then it's months now. Understand nga?
Yeah, September lañ waxoon ne
expectation bi mooy, waaw, September, October, ba tey ñu ngi November, 3 months after expectation bi. Fan la liggéey bi toll? Lan moo ko tardel? Lan mooy challenges yi? Lan la ñuy def ba yeneen match yi nga xam ne buñ jógee ci yii dinañ mun a expect ne Gambia mun naa usaat li nga xam ne mooy infrastructure bi? Te xam nga, it's very sad sometimes in sports, ndaw yi nekk ci réew mi di spend xaalis ba pare doo dee mun a play sa home game. Dafa mel ni loolu yow li ngay def lu ci bëri da nga ko nekk di lambatu, te loolu daanaka du xememteefu yaakaar bi tax nit ñi ñi gisaat income. Tey boo spendee millions of dollars nga dugal ko ci national team bi, boo hostoon a home game match, understand nga, at least mun ngaa recover some money. Waaye nga ko recover mooy Gambians dinañ dem dagga ticket dem seetaani li nga xam ne mooy game bi. Xaalis boobu noonu dina delluwaat ci li nga xam ne moom moo nekk football. Waaye bu fekkee tey yow soo war a play ci biti da ngay dépense xaalis, soo war a play sa kër da ngay dépense xaalis, kañ la ñuy am koom-koom ci li nga xam ne mooy tàggat yaram? Yooyu yëpp ay xalaat la yu nga xam ne dafa laaj mechanisation of expectation yi, authorities yi responsible loolu, government of President Adama Barrow under the leadership of Minister of Youth and Sports, National Sports Council ak ñi nga xam ne ñooy Gambia Football Federation, ñi liggéey hand in glove collectively, ñu solve this problem once and for all, ñu gis ne at least ñun tamit li nga xam ne mooy suñ mébét dinañ ko amaat. Understand nga?
Because xam naa ne coow li dina judduwaat tamit suñ play match bi, especially against Ivory Coast. I'm sure in the next days tamit dañu dégg, dinañ ci dégg lu bari. Boobaa tamit xëy na si la ñoo wax ne dañoo ñëw pour leeral wala jox update askan bi. So I think that form of communication bu ñu yàgg Ñoom dañuy si Well before because
The communication should be right now. Right now lañ war a génn. Right now lañ war a génn, wala before even right now sax lañ war a génn, ñu update public bi, ñu communicate with the public, public bi understand fan la liggéey bi toll, because ñun ñëpp yàgg nañ ko fa. Always and all the time development dafa ànd ak challenges ak constraints.
Waaye with communicating with the relevant authorities ak public bi, public bi dinañ understand ne ok, this is the situation. Waaye the expectation was since September lañ amoon njort ak yaakaar ne moom la ñuy xaar pour ñu mun a daloo li nga xam ne mooy suñ moomeel. Ndax li tax mooy xaalis biñ fa dugal am na fu bëri fu mu xajoon ci biir réew mi, waaye foofu yeeyoo na ko. Ndax li tax mooy wax naa la ko, place la bu nga xam ne saa yuñ demee ba dooraat ko mun naa indilaat réew mi koom-koom. Nekkul ne lañ ci dugal la ñuy xëy rek jotaat, waaye millions of dollars boo ko fa dugalee nga am njort ak yaakaar li tax nga def ko fa, da nga ci war a gis sa bopp ci taxawaay bu dul daar daar sax, understand nga? Because tey suñ last match bi ñun ñëpp liñ doon wax rek mooy ne waruñoo defet one infrastructure because of one individual match, understand? Waaye infrastructure bi buñ ko defaree tamit dañ ko war a use, utilize ko to expectation of revenue bi nga xam ne moom lañ ci spend, ñu mun a jotaat revenue boobu at least. Te loolu nuñ ko mun a jotee mooy gradually, one after the other lañ mun a jotee koom-koom bu nu mel. Tax ñun ñëpp xam nañ ne tey in sports, ci wàllu football, national team bi muy play moo nekk di biggest avenue bu nga xam ne Gambian si yëpp dañoo am xememteef ne nañ dem seetaan ko. Loolu yeneen sports yëpp, ligue yi dañoo play fii, benn benn ñaari nit ñooy dem, understand? Boo fa tëggee làmb, amateur yi rek ñooy dem, du Gambian si yëpp ñooy génn. Waaye li nga xam ne boo ko defee tey ñëpp ñu ne national team bi ñooy play, ki bëgg ki bëggul, comme Gambia rek, ñëpp dañoo jóg pour dem stadium bi, day fees del. Lu dul political avenue wala yenn entertainment occasion si, doo gis stadium bi di mel.
Xam naa daal dina mënoon naa fatta buntu yu bari si GFF. Right now ñu ngi continuer di wax financial constraints and all that dem ak nguur gi, but loolu amut. Mon ñang yaa ngi nekkoon ci match bi, yaa ngi doon la ci time bi 1 o'clock la, 1300 hours, te waaw, 13 GMT, so mean is 1 o'clock si la match bi di war a am. Ñëpp bàyyi ko xel, incha Allah. Gambia Burundi bi tey la.
Tey jile.
Tey jile, waaw, match bi tey la.
Ci njolloor gi.
Incha Allah, waaw. So lan mooy sa réaction? Xam naa dañoo ñaan rek Yàlla may ñu ndam.
Waaw, loolu la ñoo
ñaanati ci des rek. Incha Allah, after match bi dinañ ci gën a ñëwaat wax ci stadium bi. Ba pare wax ci stadium bi bu yàggul maa ngi gis tamit athlètes yi, mooy dawkat yi, seen benn page on Facebook ñu ngi wax ne ñoom tamit concern buñ am, ñu ngi defar stadium, waaye track si nekkuñ di ko bàyyi di ko sóoraale, te track boobu kese moo nekk ci réew mi.
Ci réew mi, waaw.
Ñu ngi moto yi si la ñoo jaar dugal bagage yi ci biir stadium bi.
Te dañ ko daan bañ.
Te waaw, dañ ko daan bañ ba pare loolu.
But mënut a ñàkk right now.
Waaw, but then nda amoon am nañ benn plan tamit bu fekkee ne loolu bokk na ci projet bi pour ñu sóoraale leen, parce que tamit athlètes yi si lañ bokka.
Te da waroon na si bokk, bu ko stadium bu nekk daf dee am loolu. Soo xoolee design stadium yu bari da nga ko fa dee gis.
Te loolu
anyway, ñoom itam wax nañ dëgg, te loolu tam beneen problème Bi bu ko Gambie amee event si bëri soo ko faa def dañ la dee advice te bëgguñ moto dugg fa pour yooyu, waaye ni nekkee di liggéey stadium bi mënuñoo avoid loolu, foog mu am fa.
dañ ko war a sóoraale.
But anyway, ñu bàyyi ko xel parce que ñoom tam yëngatu neen si, parce que loolu rek leen fa am. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Lii daal mooy wane na rek am na lu bëri lu des si réew mi lu ñu war a def si mbiri sport, waaye ñu góor a góor ko. Waaye gis nga keroog man ak maam bi ñu demee si stadium bi seeti liggéey bi, dugg dressing room, building ñoom seen, waaye pitch bi si biir naka jekk dal doon suma xel mi, because kapet bu war a ànd ak ñax laa fa gis, te boobu pour mu buur développe noonu mel nu FIFA bëgg wala li CAF bëgg, amoon naa si xel bu tey. Ba dem na ñëw na gos ñun tam ñu ngi doon wax ne play fi maaj rek war a tax ñu raba raba ko ak lu mu delee yëpp na nekk quality moo tax mu delee, bëgg mu baax moo tax mu delee. Te itam ñu wax askan bi lu xew parce que dafay baax trop. Nekku ne before ñi dem di play match bi, askan bi waroon ne xam lan moo tax stadium bi parewul. Si stadium bi nga xam ne yow 2 weer si gannaaw match bi bëggoon nga mu am fi ba daanaka sax fédération ak ministre yi doon ci xala pusante tuuti, ñoo si doxul lu ñu war a dox. Kon dafa mel ni sax fu mu nekk nii mun ngaa jox ndam dëgg bi sax ne fédération lu ñu leen si doon tuumaal sax daanaka nekkul si, because CAF ku ñëwaloon seetal CAF li mu fi gisoon doytoom pour match am fi. Loolu tam mun na nekk dëgg, because ñu bëri dañ doon wax ne waroon nañ si mën a jàpp bu baax pour match am fi. Ba lu am mooy ne rek loolu moo amoon te loolu moo continuer di am ba léegi. But war nañ see gindi askan bi pour ñu xam ko, parce que Gambien si namu neen seetaan national team bi, Scorpion bi, si ñuy play si stadium, parce que loolu dafa géej amul. Géej na trop.
Generally
Foog naa ne Gabon daal ñoom amul benn qualifier am bu fi ñoom bu passé AFCON bu waroon am Amérique, Cameroun te mu fom si Gabon.
waaw, si lañ Gars yi qualify passé nii yëpp play wuñ benn.
Yeah, foog naa Gabon bi moo doon last.
Balaa ñoo dem Cameroun qualify yooyu.
ñoom Aubameyang bu fi ñëwoon,
so it's a long time now.
It's long time. Gambien si namu neen ko. Waaw, ñu update nit ñi daal, ñu update, parce que ministre bi tam ku ne xam na ne
Communication is very, very important. Dafa am solo pour ñuy wax nit ñi fan la yëf yi toll ak lan moo nekk.
Ba temps yële maa ngi doon gis ñeewa ne ba bare lii problème bi, ñoom suñ defee dara dañ dee bëgg nit ñi gaaw koy xam, because am na some millions yuñ génne ne pour qualify round bi. Su fekkee gars yi dañ ne buñ qualify de lañ leen ko jox, xaw ma ba ne sax already mu ngi si loxo fédération, something like that. So yooyu noonu boo amee yitte di ko gaaw a yëgal nit ñi.
Waaw, pour dimbale, pour qualify si la.
Waaw, pour qualify si la. So yooyu noonu yëpp da nga ko dee gaaw a fësal. So leneen tam fësal ko rek, su parewul sax fësal lii moo tax parewul, liggéey bi lii moo tax, den askan bi xam ko, loolu amul problème. Nit ñi understand, but nga bàyyi nit ñi si biir ñiy dégg di wane Gambia mu ngi play ji si biti anytime. So ñu bëri xamuñ, you know, dafa nekk leneen.
Dafa tey.
Waxal nit ñi rek lu xew. Bët du yenu waaye xam na lu bopp attan.
All right.
Yes.
Inshallah. Jërëjëf Modou Niang, thank you very much. So just to remind, ñuy bàyyi xel match bi tey la, inshallah, 1 o'clock, 1300 hours, 13 GMT, inshallah, match bi Gambia Burundi foofu ci Tanzania, mu nekk first game for the Scorpions for the 2026 World Cup qualifiers. Ñu ñaan Yàlla may ñu ndam. And of course, we are also playing on Monday against the Elephants of Ivory Coast, you know. But right now moom foog naa ne Burundi ak fu ñu toll duñu war a nekk suñu problème. Even Côte d'Ivoire mun nañ handle gars yi. So nañ ñaan inshallah Gambia ñu am ndam. Xam naa ne nag World Cup fii yoon bu gudd la, because qualifiers yi fii ba 2025 la bala ñuy mun a pare affaire yi. So it's a long journey, long process, but with determination and commitment and with our team, if we join hands together, everything is possible for us. And as far as this qualifiers is concerned, already we are in AFCON, Côte d'Ivoire. Inshallah, no, 3 points lañ bëgg a for start, you know. Du ñëpp seen All right.
Ñaan am point, inshallah, waaw.
Acca, mu ngi noonu. Match bi tey la, inshallah, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. So moving on, dañuy wax ci leneen, kon nuñ ko junjee woon ci starting bi. Of course, we move on to the much talked about road clearing exercise, which commenced, of course, commenced on the 19th of October 2023. Depuis boobu ba léegi coow li bari na. Doore ko from the Kanifing Municipality and dugg si léegi West Coast Region, precisely in Brikama. Coow li bari na ni fa opération bi di amee. So defoon nañ ci report, nañ leen fàttali liggéey bi naka la nekk demee ak lan la kilifa yi wax ak ñenn ñi nga xamante ne liggéey bi affect na leen, naka lañ ko gisee. Bu boobaa rek nañ am ki nga xamante ne mooy police PRO bi ci line bi pour ñu mun a dégg ci moom. But dama bëgg ñu indiwaat report bi and then seet Brikama foofu noonu opération bi naka la mel. Of course, then ñu xoos bu baax ci biir waxtaan bi. Ak mon ñaa mu ngi wax démb dem na fa, gis na Brikama. Of course, ñu bari ñu ngi wax ne daal luñ gis online sax dañu fa ne Brikama is on, am na beneen xar kanam. So loolu tamit dafay baax pour ñu continuer di ci wax ak liñ cee dégg ci, you know, contest bi nga xamante ne am na diggante ñi koy def ak local authorities foofu ci West Coast. Now let's move on. And now, of course, we want to discuss on the road clearing exercise, and we are moving straight to Brikama because the interdepartmental task force that was instituted by the government to clear all illegal structures along roads and highways has reached Brikama, of course, and named a special security operation. The exercise has already removed several curtains and other structures along the roads in Brikama, just like it did in the Kanifing municipality, one of the country's densely populated settlements. The operation began its activity by clearing all roads and highways in Brikama that are illegal, occupied by petty traders, trading, among others. And here's more details of that in this report.
The task force assigned to clear all illegal occupations on the streets and highways has reached Brikama, commonly called Satiba, one of the most densely populated settlements in the Gambia. Many believe that the operation in Brikama would be tough due to the number of petty tradings, especially on the highways and the main garage. As in other places, many who are found at fault believe that they are on the wrong side, while others who do not accept the reality believe the operation is a hindrance to their daily bread. All the canteens at the Brikama main garage were dismantled by the task force. Fatou Bojang, one of the affected individuals, said she has been selling breakfast at the garage for close to 20 years. Fatou somehow got disappointed that she thought only the highways are included but not the garages.
Dañu waxoon ne ñu ngi ñëw, waaye ñu ne road la ñu wax.
We heard that they were coming, but they said only the roads would be cleared.
And not inside the garage. I only learned today that the garages are also part of it. When they came, they asked us to leave the area, and for us, this was our source of income for many years, being it school fees, fish money and other expenses. So if they remove us from this place and they do not provide a space for us, then this is going to be very tough. This is why I am pleading with the government to find a solution for us.
Dafay métti si nit, dafay métti de. Loolu moo tax maa ngi ñaan si nguur bi ñu seetal ñu bu baax a baax a baax.
Meanwhile, Jim Drame, Chef de Garage for Buffalo, supports the operation, saying that the garage is too congested with too many canteens.
Waaw, déggoon naa si loolu, dañu ne mbaar yi ne ci biir yëpp dañ leen war a daane.
This should be a supported initiative because the garage is too congested and there are a lot of canteens. Now, with the coming of this clearing initiative, the garage will be less congested and movement will be easier without being afraid of knocking on any canteens or individuals. Notwithstanding, it would be better if we could have a wider and bigger garage than this one, because the garage is small and the vehicles cannot fit in here.
Moo ñuy gënal parce que garage bi dafa xat, oto yi xajuñ fi. Wasalaam.
The operation, yet to clock a month, has made massive progress since it started. Most of the areas cleared are spacious for both pedestrians and vehicle movement. Despite the progress and others appreciating the initiative, others believe that it is a hindrance to their daily earnings. Reporting for EyeAfrica News, I am Mariama Cham.
All right, thank you, Mariama Cham, of course, ci update boobu. And of course, kon ma ko waxee woon sànq, lii dañ doon fàttali rek liggéey bi foofu ci Brikama ni mu nekk di demee. And of course, depuis boobu ba léegi tamit gaa ngi fa di continuer di liggéey bi, waaye ci diggante bi, kon niñ ko waxee woon démb, dafa mel ni wuute gis-gis am na bu baax ci liggéey bi nu moo amee foofu ci Brikama. Jur na coow in some ways, especially between the local authorities ak ñiy def operation bi. Démba dégg nañ site ñi nga xamante ne mooy Brikama Area Council, ñi nga xamante ne confirm nañ ne pass na resolution pour jël legal action against the task force and of course the National Road Authority. Li ko waral nag mooy ñoom dañ gëm ne dugg nañ ci marché bi, am nuñ fa dajji, am luñ fa yàq, te loolu bokkutoon ci li ñu wax ne noonu la liggéey bi di demee. Loolu nag mu jur coow. Ba pare tamit am na ñi nga xamante ne liggéey bi laal na leen bu baax a baax, ñàkk nañ seen ay place ak génne nañ leen fu ñu doon jaayee. Dafa mel ni fu mu nekk ni seen yaakaar dafa xala tas ci niñ ko waxee. Moo tax ñuy ko ne di ñaan sax, est-ce que duñ seetaat nuñ ko defee wala fi nga xamante ne foofu lañ nekk di yegsi, ndax jar na ko am déet. Léegi nag dañoo am ki nga xamante ne mooy ku yore kaddu police, ñi nga xamante ñoom ñoo jiite opération bi, dégg ñoom tamit seen side of the story. Ñu dugal ki nga xamante ne moom mooy di public relation officer wala di, of course, Cadet ASP Modou Moussa Sissaho, mu ngi ci line bi pour ñu gën a leerlu exactly naka la opération bi nekk di demee foofu ci Brikama, ndax coow li bari na. PRO, once again ñu ngi lay nuyu bu baax. Thank you very much ci time bi nga jël pour wax ak ñun ci suba si.
Waaw, jërë ngeen jëf TV.
All right, thank you. So su ko defee ñu dugga straight ci waxtaan bi. Comme ni ma ko waxee léegi léegi, opération bi Monday wax nañ ci opération bi, indi nga leeral fi ngeen toll ak liggéey bi naka la nekk di demee, especially right now yéen a ngi Brikama. Waaye bi ngeen yegsee Brikama léegi ay fan mu ngi nii, yéen a ngi Brikama ba léegi di def liggéey bi nga xamante ne comme ni ngeen ko commencé fii ci Kanifing Municipality, but dafa mel ni coow li bari na Brikama. Gis nañ council bi si boppam, mooy ñi nga xamante ne mooy local authority foofu, kontaanuñ ci liggéey bi ni ngeen ko amalee ci marché bi. On that issue laa bëgg a ñu start. Opération bi nga xamante ne amal ngeen ko ci marché bi, naka la demee? Because dañ jàpp ne fi ngeen dem foofu bokkut ci li nga xamante ne mooy lu bokk ci opération bi, ba ñoom tey as a council pass nañ resolution ba bugg a jël a legal action against the task force and of course the National Road Authorities. Lan nga ñu bëgg a indil ci leeral pour nit ñi gën a understand lan moo xew ci opération bi foofu ci marché bi?
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sa laajte bi am na solo trop. Comme noo ko waxee, am na jamono boo xam ne daanaka we are almost 2 weeks into Brikama. Brikama dafa location boo xam ne dëkk boo xam ne dëkk bu rëy la, te dëkk boo xam ne daanaka tund boor boobu yëpp foofu lañ dee ñëw def seen business, best business center boo xam ne ni ñu fa dee dafa bëri trop, te dem na ba tax na liggéey ak liggéey Brikama nekkul liggéey boo xam ne dafaa yomb, surtout Faana boo xam ne loolu la ñoo liggéey yoon bi, gis ne daal dafa loo xam ne ci kaw yoon bi la nekk, lu fa war fexe génnee ko, ta ay moto la, ta ay taabul la, ay jaaykat ci kaw yoon. Gis ne daal yoon bi daal tabax ko, tax ñu liggéey ko, mooy dem ak a ñëw bi, ñu fekk lépp loo xam ne nekk lu méngoowul ak dem ak a ñëw bi génne ko kaw yoon bi, mu des rek loo xam moo tax. Waaw, comme noo ko waxee, yëngu-yëngu bi wax bi bari na Brikama. Waaye comme ñun rek, task force bi dafa mel ni dañu jox responsibility, jox, dañu sax ci liggéey loo xam ne loolu la ñu war a def. Te concentré ñu ngi def liggéey, te xam naa ne ci liggéey bi nit ñi am nañ ci ay kaddu, ay opinion, te loolu duñ ko mën a contrôle, ndaxte ku nekk dafa am nooy gisee am te wax nga fi ne area council mooy local council bi, ñoom ay yoo xam ne ñàkk nañ fi am ay kontaan ci liggéey boo xam ne ñu ko def. Ñu def noo ko waxee fii, def nañ yooyu noonu. Loolu mun wax lu bëri digte koo xam yow Gambia nga am opinion and you can try to do whatever you want to do, dafa loo xam ne yow da loolu àndu ak yoon. Waaye li ma see wax rek, maa wax ci opération bi rek mooy ne ñun opération lépp loo xam ne dana ak yoon, loolu lañ nekk di def, loo xam ne yoon lañ wax. Te ci marché yi dañ am yoon, ci garage bi dañ ay, te marché biñ ko doon tamit, marché bi dafa am fiscal boo xam ne moo tax ñu bàyyi space between building yoo xam ne mun na faa jaar, emergency su amee mun na faa jaar. Te Brikama nekk na koo xam ne fekkee ne fi kan ba du benn yoon, du ñetti yoon, daf dee mun a taal ba jeex tak tak. Tax loolu noonu gën a bëri mooy boo xam yoon yi ñoo nekk si biir marché bi, foo xam ne marché ci façon yi su amee, foofu la moto yi war a jàpp, lu mel ni fire service, lu mel ni ambulance, wala lu mel ni ay yoo xam ne dinañu génnee bagage yi jamono boo xam ne foofu ñuy taal mbaa am na. Waaye dafa dem tollu foo xam ne yoon yooyu yëpp foo xam ne ko defar pour loolu, yoon yi yëpp dañ mujjee nekk baar, dañ mujjee nekk ay bitik. So loolu dafa bokk ci loo xam ne tax na ba juga nañ ci yoon bi. Te yoon bu gën a am solo si marché bi mooy yoon boo xam ne daf laa yóbbu si lopitaan.
Ok.
Yoon boobu noonu moo laa yóbbu si lopitaan, te si lopitaan ambulance daf dee dugg ak génn, te ay ñu feebar ñoo fa nekk. Te feebar ñooñu dañ war a génnee foofu, yóbbu leen Banjul mbaa yóbbu leen fenn foo xam ne foofu lañ war a am faju boo xam ne mun naa am moo gën a kawe. Te lu bari si yoon bi am na si gis nañ ñu xam nañ ne yëg nañ ne tamit daf dee am tolof tolof ci kaw yoon bi, ndigte dafa am jaaykat yi kaw yoon boobu noonu lañ toog, fence bi ak fence bi lopitaan bi si boppam foofu lañ daaj daaj ci kaw yoon ba moto ñaari tax ñoo dox ci kaw yoon bi daf dee xaw a difficult trop moto mu di romb foofu noonu.
Ok.
So lii dafa doon loo xam ne ñun suñu liggéey mooy yoon yi, te foofu yëpp dafa bokk ci yoon. Gis ne daal def loo xam ne loolu moo méngoo ak suñu responsabilité, defuñ lépp, defuñ loo xam ne ànd suñu responsabilité.
All right. Léegi
naa ne Brikama dafa doon foo xam ne nit ñi dañ fa bëri te business dafa am doole. Te xam naa ne individual nit ñi lu ñoo joytu, dëgg la si ñoom, te yow yaa ngi toog ak foo xam ne for the past 5, 10 years yaa ngi fa, whether it's legal or illegal, it's not even question. Suñ ñëwee ñu ne nga génn, war nga faa génn jamono boobu noonu, ibi loolu mooy yoon. Dafa doon loo xam ne dafa métti torop, te joytu yooyu noonu xaw naa bari, xaw naa naka. Te xam naa loolu noonu, comme na ko waxee, area council bi ñoo leen ak ñoom ñoo ci mun a dem joytu. Te xam naa ne tamit yëpp dina mun a bokk ci moo tax jaay ko seen politique boobu noonu. Waaye li ma wax rek, ñun dañu jox responsibility, responsibility boobu noonu, boobu lañ di property, gis ne daal lépp loo xam ne daf ñoo, because soo ko seetloo bu baax a baax a baax, ñu dañu war a xam li tax lii am, te li tax lii am moom mooy ne it's the Gambia, our transportation system, suñ dem ak a ñëw bi ci dëkk bi dafa doon loo xam ne doy waar torop. There are a lot of congestion, there are a lot of blockages on the road. Nga gis ne even suñ environment bi ci boppam not healthy, surtout suñu waxee marché yi, te marché yi foofu la foo xam ne foofu la lu ñoo lekka, foofu lañ nekk. Te lu bëri loolu am na solo trop. Marché yi dañ leen build in such a way ñoo mën a am ventilation, dañ mën a am, te congestion yooyu noonu da ngaa gis ne tamit lu bëri bokk na ci ay yoo xam ne dañ leen ñu bëri dañ ñëw connect electricity, connect bi and dafa am yu bëri going right.
Ok.
Te xam naa dafa difficult su nekkee ne we want to straighten everything. At the end of the day mooy ne kañ ngeen war a def loolu loo xam ne defu leen for the past 15 years. You cannot just come one just wanna do it right. Dëgg la, but it's better late than never.
So mooy ne, as far as development is concerned, xam naa ne nguur bi loolu mooy seen taxawaay gi. Ñu am mbébét, xalaat ne lii dëgg nekkul, jaaduwut, nekkul di dem nu mu war a demee. Am na ay plan yan lañ, ay jéego yan lañ am, gis ne loo xam ne nekkul di dem nu mu war a dem.
All right.
Ñu rectify loolu noonu, dal di ko bàyyi askan gi di coono. Coono bii nii pour ñëpp la, coono bi ñëpp la dal, transportation system in the Gambia ñëpp la dal. Te it got to a level boo emu si nit ñi rek, dafa dem ba it got to a level bu bi, even the state, even services yoo xam ne government bi daf ko provide for the people, because government bi is responsible for providing services, goods and services for the people. So da nga gis ne loolu tamit dem na affect our revenue, our revenue si boppam dafa affect our service si boppam as far as public service also is.
All right.
So lii dafa
Yes, PRO. Yes, it looks like line bi mu ngi xala am some issues clearly. So I think we will try to reconnect you back. Then ñu laajte benn ñaar question balaa ñu laa bàyyi. Suñu gars yi xam naa dañoo try dugalal ko ci line bi pour mu wax bi gën a leer. Mu ngi wax lu am solo, waaye wax bi des naa leer bu baax a baax ci nu mu ko nekk di explain, because mu ngi explain exactly operation bi nu mu nekk di demee foofu ci Brikama generally. So nañ ko, yes, ay, yaa ngi ñoo dégg? Hello?
Waaw, maa ngi laa dégg.
Very good. Foog naa léegi affaire yi gën naa leer. Yes. Léegi li ma bëgg a ñu ñëw mooy operation bi, yaa ngi wax nga nu mu nekk di demee biir Brikama, te it's very, very important pour nga gën a fàttaliwaat nit ñi. But the concern here is mainly mooy operation bi nga xamante ne bi ngeen ko tàmbalee ba léegi, Gambien si ñu bari wala ñu ëpp ci Gambien si dañ ci ànd di ci wax ne lu am solo, waaye ngeen dugg ci Brikama, coow li bari. Mooy liggéey wala operation bi ngeen amal ci biir marché bi. Council bi, for example, dañ jàpp ne loolu bokkutoon ci li ngeen waxoon, mooy highway yi ngeen waxoon. Léegi nag da ngeen dugg ci biir marché bi di yàq marché bi. Ndax loolu am na exactly pour mu leer, ndax in any way operation bi laal na fi nga xamante ne bokkutoon ci li ngeen war a def ci operation bi?
Waaw, lu nit ñi war a understand mooy ne operation bi lu mu wax mooy all encroachment on public roads and highways. Public roads and highways lañu wax. Suñu public roads and highways, public bi fépp foo xam ne yoon la te public bi ñoo see war a benefit from, ñoo ko war a use, part of the operation. So it's not specific to, moo tax ñu ngi wax ne highways la, ay fond fifty, lépp foo xam ne nit ñi foofu dañoo jaar ko yoon la. Understand nga? So lii loolu la war a nit ñi war a, te li comme li ma wax, dafa am yoon yoo xam ne are really very important, are very significant in Brikama itself. Maa ngi doon wax ne yoon boo xam ne mu ngi dem ci hôpital bi, soo ne yoon boobu noonu ci marché bi te waruñ koo laal. Yoon boobu noonu is very important pour mu nekk yoon boo xam ne dañ ko war a bàyyi mu nekk yoon pour di dem ci hôpital bi. Ñi ñoo xam ne ñu ngi yóbbu seen biir ci hôpital bi, hôpital bi si boppam ngi refer patients from the hospital to back to other areas. So loolu am na solo ñu understand. Marché bi si boppam dañ ko tabax tabax boo xam ne am na ay yoon foo xam ne moto yi mun nañ faa jaar. Maybe soo bàyyee xel, soo demee Brikama tey seen boppam, suñu eggee boore marché, gis marché bi, they would be more. Man musuma xam marché bi am na ci, waaye biñ defee clear boobu noonu nag, marché bi lu mu yaatoo ci biir si boppam, diggante ñaari building bi lu mu yaatoo ci boppam, mun na faa jaar, emergency exit, everything mun na faa jaar.
Well, again, the line, I think. Yeah, hello? Well, ñu trywaat bu fekkee ne for the very last time. Ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax ci dog-dog bi ci PRO mu ngi doon gën a indi leeral bu baax a baax ci issue bu am Brikama, because dañ bëgg a yëf yi tamit mu leer naka lañ ko nekk, naka lañ nekk di defee liggéey bi foofu ak la moo tax, you know, coow li bari foofu ci biir Brikama. Démba dégg nañ council bi seen concern through one of their councillors. Te tamit PRO, ñoom ñoo police bi, ñoom ñoo head operation bi, but of course it's a stakeholders task force ñi nga xamante ne bokk nañ ci Road Authority, Physical Planning, Transport Union and many others. Moo tax dafay baax pour mu gën a leer la exactly lan moo xew ak lan moo tax sax ba Brikama Area Council di threaten legal action against the task force. So loolu dafay because dañ jàpp ne dañ dugg ci marché bi, dama fa wala yàq fa li nga xamante ne ci marché bi la bokk, te loolu ñu gëm ne it's not part of the lu ñu waxoon nit ñi from the onset, you know. Moo tax dafay bari pour ñu indi li leer. Of course, ñi nga xamante ne moom jëlee nañ leen seen place yi wala seen ay bagage fu ñu doon jaayee, mer nañ ci lool. Yéen jàpp ne loolu tamit lu ñu war a mun a seetaat la.
But xëj na balaa ñoo amaat PRO ci line bi rek, Mon Ñang, dégg nga PRO ci nu mu waxee ci yëf yi, dafa mel ni daal ñoom dañ gom ne ci liñ newoon ci loolu lañ nekk, te tamit dañ am responsible pour execute li nga xamante ne mooy liggéey mandate bu ñu leen jox. Mun fexe génnee yoon yi mu set, nit ñi nga xamante ne ñu ngi fuñ warta nekk ñu génnee leen fa.
Waaw, loolu la te yaakaar naa noonu la war a demee.
Waaw.
Because ñoom Waaw, loolu moo ma si jaaxal.
Waaye coow li mooy biir marché bi. Waaw, ok, léegi nga baal ma balaa ngaa Waaw, ñëwaat na.
Mu ngay ñëwaat.
PRO, ñu ngi la, we are sorry about that. Su ko defee yaa ngi doon explain about biir yoon yi nga xamante ne xëj na da ngeen bo feel ne dafa war a set te ci yooyu ngeen nekk. Waaye pour ma gën a répéter rek, mooy council bi ñoom seen claims mooy marché bi, ci biir marché bi li ngeen liggéey bi ngeen fa def, da ngeen fa yàq marché bi, dajji bunta bi sax somewhere, noonu lañ ko waxee. So I don't know loolu tamit ban leeral nga ci mun a indi pour nit ñi tamit xam yéen liggéey bi ndax ngeen ko defee, ndax ci yoon yi ngeen focus wala am na fi ngeen laal fi nga xamante ne ci marché yi la bokk te xëj na sax bokkutoon ci liggéey bi ngeen nekk di def.
Waaw, comme nu ma ko daan waxee rek, fépp foo xam ne laal nañ ko dafa bokk ci suñ liggéey bi.
Waaw.
Liggéey bi mooy ne ay yoon yi mooy highways yi ak public roads. Suñ ne highways ak public roads mooy public, fépp foo xam ne nit ñaa ko bokka, yoon la, nit ñi la, askan ngaa ko moom. Te xam naa ne si biir marché bi am na ay yoon yoo xam ne biñ doon tabax, bàyyi nañ xel ne yoon yooyu noonu dañ war a nekk yoon boo xam ne moto mun na faa jaar in case there are any emergency, in case there are any fire breakout.
Ok.
So su nekkee jamono ñëw na ba soppeeku, fekk ne yoon yooyu yëpp nekk nañ ay bitik, nekk nañ ay installations, te dafa contribute, nekkul ne rek because ñaata yoon la Brikama di lakka, Brikama marché bi ñaata yoon di lakka. So da ngaa gis ne waxuñ ne du even lii su amee du lakka, waaye what we are talking of, what are jéego, yan jéego yoo tegu yoo xam ne su nekkee ne lu mel noonu am na, fire service and other emergency responders mun nañoo eega tollu foo xam ne mun nañoo at least rescue or mun a mitigate the damage there. So lii yëpp dafa bokk si loo xam ne tax na, te lu gën a am solo mooy ne si marché bi si boppam, comme li ma doon wax ne am nañ yoon buy dem si hôpital bi. Te hôpital bi ambulance bi foofu la moo jaar, te nit ñi ñu amee seen feebar yi tamit foofu la ñoo jaar, te lii yëpp dafa bokk si loo xam ne si suñu liggéey bi la bokk, ndik te yoon la. I think that is important and it's also important nit ñi xam loolu noonu. Te area council li lu ñoo wax loolu, we cannot, I personally, as far as the task force is concerned, we cannot react to that. Ñun, we have a job to do. We are concentrated in doing that. They have their observations, they made their recommendations, and we cannot say they do that or they don't do that. Loolu seen dafa des ci ñoom. What we are trying to say is ñun we are trying everything possible to ensure ne loo xam ne dafa méngoo ak yoon, loo xam ne dafa méngoo ak suñu liggéey, loolu lañ nekk di def. Te ñëpp a yoon boo xam ne si biir dëkk bi la fii, si biir Gambia la fii, te nit ñi dañ ko dee soxla, it's for public use. The task force has the audacity, has the responsibility and has the mandate to ensure ne yoon yooyu noonu are very clear, that encroachment yi fa nekk yëpp ñu génnee ko, ñu nekk yoon boo xam ne askan gi yëpp mun nañ koo utilize. Yes.
All right. In fact, on I saw the police commissioner Lande, moom, he was on the ground because moom moo start operation bi, ñëwoon tase ak team bi di leen gën a reiterate the position of the high command ne ñoom li ngeen def somewhere, loolu ngeen di def Brikama, Brikama is no exception. So loolu léegi, what would be your message ci ñi nga xamante ne xëj na opération bi laalaguñ leen te yéen a ngi Brikama ba léegi, pour ñu gën a bàyyi xel ne donte ne xëj na ay coow aren am na wala concerns raise nañ ko, yes, still da ngeen focus pour continuer opération bi? So lan ngay wax ñooñu ak ñi nga xamante ne mooy surtout authorities yi nekk within West Coast and Brikama pour ñu xam ne you are ready to continue executing your mandate as you just said?
Comme noo ko waxee la, ñun wax yi xamoon nañ ne wax yi dafa am, xamoon nañ loolu noonu. We never thought it was going to go this far. We never thought the council would actually say this, to be honest, because the council was a part of us. They are members, they have representative in the task force. Waaye loolu taxut nag ñun nit ay liggéey lañu am, ñu ngi concentré di def suñu liggéey. Bi mu wax boobu noonu génnee ba tey, loolu retarduñ ñu, loolu stopuñ ñu lu ñoo def. Teel a gën a, teel a gën a di ko li happen mooy we have a responsibility and we have a responsibility to the state, we have a responsibility to the people. Understand nga? And I know initially, at the moment, comme ñu bëri ñoo xam ne, xam nga, they are affected would be saying all lot of things, understand nga? But in the long run, ñëpp dañoo xam ne whatever we are doing is for the public good. So we are not relenting efforts. We are continuing, we are trying to ensure ne lépp loo xam ne war nañ koo def ci Brikama balaa ñooy génn Brikama ñu def ko. Te xam naa ne jamono am na, dafa am ñoo xam ne dañ leen notice in Brikama right now, bu naka la bulldozer mu ngi ñëw, mun naa am tey mbaa ëllëg mbaa within the week.
Dañ lañ notice, wax leen ne ñu génn foofu noonu, because bulldozer bi dafaa ñëw, dafaa daanee néeg yooyu noonu, because ñooñu are physical structures yoo xam ne, you know, dañ leen tabax, they need to be removed from there. So what I'm trying to say is ne lii du caaxaan, nit ñi nañ xam ne luñ nekk di def ñu ngi koo continuer, dañ koo def. Wax bi xam naa mu ngi bari, waaye ñun lu ñu war a def la ñoo def te dañ koo continuer di def. Képp koo xam ne am nga business ci Brikama mbaa fu mu munti doon, te sa business bi ci kaw yoon bi nga nekk, yow mii xam nga ne ci kaw yoon bi nga nekk, nga fexe nga génne ko foofu noonu. Te we are not going to spare anybody. We are going to continue to do this that we are doing. Comme ni ma la ko waxee, we are working on to get the bulldozer ready for Brikama. Foog naa jox nañ leen one week notice pour ñu génnee seen bagage yi foofu noonu. Bés booba jotee, dinañ mun a ñëw ak bulldozer bi. Démb sax gis nañ ay towing machine, towing machine véhicule yooyu noonu. Du ay véhicule rek leen tow, waaye dafa am kanting ak kiosque yoo xam ne yooyu noonu, dañ wax seen borom ñu génnee ko, waaye ñu bari def seen bagage lañ génnee ñu bàyyi ko fa. Loolu lu mu miin mooy ñun suñ bàyyee gannaaw rek mun na ñëw rek delloowaat foofu noonu seen bagage yi. So lu ñoo def démba, lu ñu defoon mooy ne dañ isi machine boobu noonu, daf ko dee takka, su ko takkee mu xicca ko, mu buddi ko, su ko buddee mu sànni ko fële. Loolu lañ nekkoon di def démba, as we are also continuing on the operation, te loolu dafa continuer. Waaye amut si ñun rek. The regional command of Brikama, the commissioner and the team, ñoom tamit they are on standby, they are working with us. At the end of the day, suñ jeexalee lu ñu ñoo def, ñooñu la ñoo bàyyee liggéey bi foofu noonu. Ñoom dañoo continuer seen patrol, dañoo continuer seen si dugga si marché yi, dugga si junction yi, dugga si yoon yi. Képp koo xam ne gis nañ ko fu mu warta nekk rek, dañ koo arrest, dañoo continuer di ko yóbbu ay court. Loolu dafa doon loo xam ne dafa continuer, waaw.
All right, just a quick one balaa ma laa bàyyi, mooy fi ngeen def opération ba pare ngeen dem, ndax monitoring bi mu ngi continuer tamit pour nit ñi ndax duñ delluwaat foofu? For exemple, KM fi ngeen dem ba pare, léegi yéen a ngi Brikama, ñu foog ne léegi dem ngeen, xëy na doo leen teel a ñëwaat, ndax dina ngay bàyyi xel tamit fi ngeen def opération bi ba pare tamit, ndax nit ñi duñ start di dellu si fu ngeen leen jëlee?
Waaw, nit ñi start nañ, ñi ni commencé nañ di dellu si. Dafa am ñoo xam ne moom dañ foog ne lii caaxaan la, o dañ foog ne they are just wise enough. Moo tax ma laa wax ne dafa am ñoo xam ne seen bagage yi lañ génne, waaye bés bu nekk dañoo ñëw taxaw foofu di seet lan, what is happening. Te xam naa ne dem na ñëw na, mooy ne suñ demee nañ gis ne waa task force bi génn nañ Brikama, dellu nañ rek, maybe they would come back to those places and reoccupy because there won't be people who be monitoring or who be following up. Lu ñoo wax ñooñu rek mooy ne please, buñ fool seen boppa, because what that would do is they will may be arrested for non-compliance. Te loolu noonu mun naa am. At the beginning, lu ñu nekk di def mooy pour nit ñi yëg, ñu ngi baalal nit ñi, we are not charging anybody criminally. Ñu jot a yóbbu court sax dañ leen charge, te lu ñu leen charge si lu bari soo ko xoolee 500 lañ leen charge. Understand nga? Loolu yëpp is just for obstruction. Waaye when we charge them criminally, loolu it can even attract prison sentence ak yu mel noonu. Te foog naa ne daal liggéey bi pour askan gi la, te lépp loo xam ne pour askan gi la, bëgguñu isi loo xam ne dafa gën a yokk coono bi si kaw askan gi. Ko si kaw loolu ñoom tamit ñu jàppale nit ñi, ñu gis ne daal liggéey bu ñoo def ni liggéey réew bi la, te réew baa ñu ko sas, te pour ñëpp la, pour askan bi yëpp la, ñu bokk a jàppalante def liggéey boo xam ne loolu la ñu war a def. Te gis naa ne jamo démba démba gis naa ne publication boo xam ne area council bi Brikama wane nañ ko ne advertise nañ ñoo xam ne soxla nañ ay bitik, am nañ ay another complex bitik or market boo xam ne dañu war a yóbbu ñeneen, especially ñoo xam ne ñooñu la ñoo nekkoon si kaw yoon bi. So gis naa ne this is a good thing, te foog naa loolu dañu war a encourage, te foog naa ne that is the only way forward pour council, local government ak central government ñu mun a liggéey together for the development of this country. Ndigte loolu dafa doon loo xam ne loolu rek moo mun a yóbbu dëkk bi ci kanam, ndigte dëkk bi ñun ñoo ko bokka. I don't think there is that need pour ñu nekk di push and pull over issues yoo xam ne is of national interest for the development of this country. It's better we put our hands together and for the common good. Da ngaa gis ne su boobaa askan gi rek ak ñi ñëpp ñu mun fee am loo xam ne loolu lañ bëggoon si opération bi nii.
Thank you. Thank you so very much, PRO. Appreciate nañ si leeral bi and nañ toppa development. If there is any time that we feel ne we need to get you back, we'll certainly do. Thank you very much for your time. All right. Jërëjëf. That was Cadet SP Modou Musa Sissaho ci leeral bi. Foog naa am na solo pour nit ñi xam lan mooy seen position ak coow bu ci am Brikama. Dafa mel ni moom coow li yëngalul leen moon ñang ci ni mu ko waxee.
Ndawal buur la de.
Waaw.
Buur la.
Waaw. Waaw, mu ngi noonu. Dégg nga, foog naa yëf moom gën naa leer. Ñoom tamit ñaari sides yëpp jot nañ ku nekk sa side of the story. Xam naa li des rek mooy nit ñi tamit bàyyi xel liggéey bi nu moo demee, waaye ku nekk nga jël sa responsibility tamit. Foog naa loolu dafay am solo.
Dafa am solo, but nag xam naa ne comme nu ko PRO waxee, si liggéey bi leen nekk rek. But soo fa demee si liggéey bi leen nekk, da nga koy nangu, but soo gisee nit ñi rek, dama ne soo dëgërul, Da nga bëgg a da ngay bëgg a xalab li gars yi def.
Da ngay foog ne daal Waaw, démb man loolu Dal na ma si benn vidéo de. Ma gis ay jigéen ñu jël nañ ay ballot.
So pour nga Yombut nag pour nga gérer ko Yombut because dafa métti.
Definitely.
Waaw, victime bu ko gérer dafa jafe, waxantuma la ak sax ñi nga xam ne ni lifin ne boo ko seetaanee rek. Spécial yi boo demee ba gis ko, so da ngay laajte sax lii lan la. Waaw, te itam foog naa ne Si defar la ak nu ñu waajal.
Te fekk si defar la.
Am nga defaroo dëkk bi, wax naa la ko. Soo fi bëggee defar day métti.
Torop.
Dafay métti trop nag, pour ñu waxante dëgg. Dina dem ba mel ni da ngaa ñuroo sa kuy yàq. Fekk yi noo si defar la nekk. Dafa soo su paree ñu gis xar-xarami dëkk bi, dinañ xam ne am na lu taxoon a jóg lii. Parce que lii tam, comme nu ma ko waxee rek, léegi la si coow li jóg bu mu commencé, waaye bu mu commencé woon ba léegi, wax naa ne politique si seen si bëri sax den si ànd waxoon si ngawti ngawti si nguur yi président Barrow. Bo dafa nekk lu nga xam ne pour askan bi rek nga booy liggéeyal askan bi rek, ñu bëri si askan bi dañ si nangu. Waaye itam nag boo laalee yax rek foog mu am ñu onk. Léegi nag dañ laal ay yax moo tax ñu onk. Boo demee nag ba gis ko yow sa bopp daf lay jaaxal lii lan la. Waaye fekk tam, you know, góob ma ne ak task force bi ak kilifa yu fa nekk ak lépp dinañ jóg pour indi lu nga xam ne du jubluwaay bi ak yéene bi du lu dul rek pour mu baax. So loolu góob ma ne war na mun a am because dañ leen ko sant te ñu leen nit ñi ñoo jax ñu ko def te ñu bëri si nit ñi am nañ ko. Waaye réew mi boo bëggee defar foog mu métti, dina am ñu yuuxu, dina am ñu jooy, dina am ñu daanu, dina am ñu daw. Loolu nag boo ñemee ñu rek da ngaa taxaw. So loolu mooy problème bi. So moo tax na métti rek foog ñu dem, but incha Allah gëm naa ne rek su àggee dinañ gis njëriñ bi. Dafa métti nag. Réew mi si boppam moo naxaree defar. Gis naa tax gis nga even advertisement sax, commune bureau bi sax, commune seen office bi foofu, daanaka mun ngaa wax ne about 3 meters to 3.5 meters sax maak neen ko dafa war a génn te lu building la pour mu lay nag police station living bi. Xam nga nag kon foofu lu fay des du bari. Soo kon loolu mu ngi laa wax ne si yoon bi la nekkoon. So even park bi sob yi fa nekkoon si yoon bi la nekkoon, just concrete boobu tey su fa génnoon da ngaa gis ne dem ak dikk foofu dafa sumut. Ndox bu fa doon taa, mais bi am na nuñ ko defaree, ndox dootu fa taa de, bu ñëwee si garab bi dina dem daay rek génn. So yu si bëri, you know, dëkkuwaay yi ñoo kale, flood yi bëri di am dëkkuwaay la. Soo dañ ko war a defar. Àdduna nag dafa toll fu nga xam ne nii foog ñu defar, spécial ñun Gambia, buñ buggee defar dinañ gis ku yooxu, dinañ gis ku jooy, dinañ gis ku mattu, dinañ gis ku pare dóore sax. Loolu yëpp dañoo xam ne nu ñu amee la.
Ak ni yëf yi di demee, balaa may dugal maam, fooguloo ne Brikama United, Brikama Area Council duñu weet si seen mbir mi le ni ñu ko bëgg a yóbbee nii? Teel nañ dajaloo passé resolution, bugg a dem ci yoon. Xëy na ñoom tamit am na nu leen métti yëf yi. Est-ce que jàppaloo ne xëy na dinañ ci weet? Because ñu bari jàpp ne nit ñi ànd nañ si. Of course victimes yi, comme na ko waxee, am na ñi nga xamante ne boo leen seetaane wala nga déglu
Man moom dem naa fa, am na ñi nga xam ne ñu ngi tëj, Amadou.
Waaw.
Da ngaa gis 50 to 30 people yu tëj toog. So pexe amut.
Waaw. Waaye léegi mu ngi laa wane Brikama ubbi bind nañ statement di wane ne ñi nga xamante ne bugg nañ place nañ dem gisee ak ñoom, am fuñ leen
Waaw, am nga ñu nga ne vétérinaire bi foofu bugg nañ leen koo jox. Am na ñu nga xam ne ñu ngi bindu pour foofu. Loolu tam is another solution. Council bi loolu la war a téye.
Waaw,
kon gëm naa ne rek wel xëy na nit am lu la naxari dem si yoon, loolu ñëpp la fi nekkal. Bon, jàngat ko tam daf doon baax. Jàngat lu xew daf doon baax. Donte le bul seet rek.
Parce que si daar daar bi lañ ko def.
Si daar daar bi, waaye dama ne ñi ma gis ku ñëw si sa kanam jooy dina am loo def, di nga aleer am loo def. Bon, foog naa ne bu ñu demee ba si Nga la nga jéem.
Wala nga jéem. Waaw.
An bu ko ñooñu buñ la feesee rek doo mun a toon. An da nga ànd ak ñoom seen bëgg.
Te ci yow la ñoo yaakaar.
Ci yow la ñoo yaakaar.
Waaw, because
dama fa ne loolu rek moo poussé council bi. Waaye gëm naa ne tam daal comme suñu waxtaanee war ne mun a jubóo. Te gëm naa ñii li ñuy def tam si liggéey leen nekk di def ak lu ñu war a def leen nekk di def. Ay council tam dafa am askan bu ko ak ki jooy. Foog mu jooy la leen, loolu laa gis. Waaye dem na ñëw na, foog naa ne fu muy mujj mooy ne suñu waxtaanee rek te am place bu ñu leen yóbbu. Parce que ñu ngi wax ne Brikama am na ñaari marché. Bu ba fi ñambaay su amee ñu jox leen vétérinaire yi xaw ma. Soo loolu ñu yaaxoole fii mun na leen mën a defal foofu te dafa yaakaar naa ne sax am na sax ñu door di commencé di am yaakaar foofu pour bind.
am ñu des
Soo métti na. Réew bi métti na. Gis nga highway bi buñ ko bëggoon defar da nga gis famille yi jooy. Métti na trop. Réew mi foofu leen toll. Fuñ ko bëggee defar foog mu métti.
Loolu moo ñu da right now nii. Boo bëggee génn fii pour dem fu nekk, yoon yëpp ñu ngi koo defarandoor. Trafic bi mu ngi métti Billaay, bu paree nag.
bee. Métti, waaw, soxla su pare. Gis nga lu ma la wax ni soo jógee Brikama police station ngay dem Gunjur. Diggante boobu noonu daf la doon mun nga fa doon jël ay daanaka 1 hour. Ba léegi 3 minutes Mun nga koo dem 3 minutes or 1 minute.
Ok.
Waaw, loolu tam bagage yi nag ñu seet bu ko foofu foo laal.
Waaw.
Puus puus yi, jaaykati crédit yi, box yi yëpp a ngi tegee boo soo fa demee, you don't see nothing now. Gisoo moto buy paak mun naa paak lii yoon yoon.
Clear na yëpp.
Definitely. Waaw, métti na de. Métti na ba fu métti yem, bot fu mu dal moo baaxul.
Fu mu dal moo baax.
Si yax bi la dal.
Acca, mu ngi noonu, si yax bi la dal moo tax muy métti. Maam, depuis démb bi léegi wala fan yëpp ñi ñaa ngi see wax, you know, dégg nga lu PRO leeral ba mu indi ci opération bi ak taxawaay bu surtout Brikama Area Council. Xam naa loolu bokk na li tax tamit nit ñi di gën a bàyyi xel coow li foofu ci Brikama. Ñoom suñ demee ba gis ne opération bi ñu ngi leen di yàqal ba ñuy wax di ci xalaat yoon, loolu dana jën indiwaat beneen wax ci mbir mi. Ba dafa mel ni ñoom task force bi ñu ngi focus ci lu ñu leen wax, dañ gom ne ci loolu lañ def, te ñu ngi conscious of li li wax, te dañ gom ne lu ñoo def ci loi lañ koy teg. Ndax nga jàngatee situation bi ak victimes yi nga xamante ne tey du Brikama rek, am na feneen. Dégg na la moo tax commissioner Landing, dégg naa mu ko wax, mu ne du Brikama, moom waa Brikama la, xam na Brikama, moo tax mu ñëwaat parce que moom moo jiite opération bi, ñu génnee ko foofu yóbbu ko feneen. Waaye buñ duggee Brikama mu gis coow li, mu ñëwaat ak ñoom, mooy leen fépp fu ñu war a dem, lépp lu ñu war a def danañ ko def, amul fu ñu bàyyi, because Brikama is not exceptional. Te loolu mu boo gisee mu ñëwaat gën leen taxaw, mu ne moom moo door nekk na waa Brikama, buggut nit ñi gis ne dugg nañ Brikama mu daw bàyyi leen, moo tax mu ñëwaat ak ñoom. Yeah, loolu la mu ne mu yeah dem ak ñoom furuk bu ñëwee mu ne fii it has to go and directive lay joxe ñu clear ñooñu. Fu ñu demoon commencé am issues, he was with them on the ground. Gis naa vidéo bi, gis déglu naa ko muy wax. So loolu tamit foog naa ne am na li mu wane ci mbir mi.
Waaw, jërëjëf. Waaye yëf yi ba léegi man njaw daf ci des xammin ci suma boor. Li tax ma wax loolu mooy dem ba Sirifo mu ngi fi woon as a councilor ci Brikama Area Council. Def nañ all our possibilities pour am PRO wala task force bi ñuy ñëw, waaye it was not possible pour ñoom ñu ñëw due to the reasons mu ne gars yi dañ later wàcce after 7 ak yooyu. Waaye nonetheless of niñ dégg mu communicate ba tey, man dama gis woroo ci waxi council ak ñoom seen wax. Ndax li tax ma wax woroo bi mooy, ok, ñoom director physical planning wax na ko fii, mu ne foofu yoon la. Man déw ma fa, understand nga, xaw ma. Waaye council liñ wax mooy ne dañ ubbi bunta daj li nga xam ne moom moo nekk marché. Sirifo loolu la wax fii, understand nga. Te ci kaddu yi itam chairman gis nañ ko mu wax use ay kaddu yu nga xam ne ci ni mu waxee jàppan ne task force bi liñ doon def teguñ ko fen. Yëf yi ñàkk xorma lañ doon def, yëf yi huññi suturay jàmbur, yàq bu tegul ci benn anam ak yu jëm ci nu mel. Léegi nag loolu bu amee ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi gis up still task force bi ci li PRO wax fii, ñoom ñu ngi maintain seen kaddu ne ci liñ nekk mooy ci yoon. Ndax liñ dem def loolu lañ leen sant te loolu lañ wax askan wi. Ba tey council génnaat ci li nga xam ne mooy kaddu yi chairman ak ñoom ñëpp li ñu wax mooy ne opération bi daf ne highways yi la ñoo clear, understand nga. Highways yooyu nañ ñu bàyyi leen, bu fekkee sax ñoom dañ ne foofu bu dee yoon la sax, yoon yooyu responsibility council la. Kon dañ leen war a notice, inform leen, ñoom ñi aware of naka la ak lan la, naka la ñuy def pour ñi fa nekk tam ñi xam ne foofu dafa bokk ci opération bi. Léegi nag foofu moo tax ma ne des na ci lu leer sama nopp ci ñaari kam yi, because ñaari dëgg mënut a am, fokk am kenn ku nekk ci dëgg, kenn nekk ci fen. Léegi council ñoom ñu ngi jàpp ne ci dëgg lañ nekk ba ñu ne dañuy dem fu mbaxana nekkee benn. Task force bi ñu ngi jàpp ne ñoom ci dëgg lañ nekk ba dañuy continuer ñoom lu ñuy def. Léegi which is which to that expectation? Council dem nañ ba wax démb, Sirifo leeral na ko fii ne yenn ci place yi nga xam ne ñoom defaroon nañ ko sax, dañ gis ne nekkul ñoom seen teñu, waaye council li taxoon ñu def ko mooy yenn place yu nga xam ne nit ñi dañ ko defoon sànneekaayu mbalit, yenn yi nit ñi security bi tey task force bi di wax ni ñoom lu ci bëri security reason moo taxoon ñoom ñi def ko.
Yeah, te dëgguma la sax, démb vidéo bi ma gis Landing di doon war ak gaay yi, am na béréb yu bari ma gis fiñ tuur mbalit fi nga xamante ne lu yéeme la, warut faa nekk. I don't know how comes fan la exactly, but ñaar, benn ba ñaar place ba xam ma ba ay ñett gis naa ay ñu ngi buub gars yi dem nañ bi foofu ñu ne lii for exemple waru fay nekk. So xam nga yooyu su fekkee tamit am na yooyu yëpp ba fa bokk ci luy indi jafe-jafe na ci dëkkuwaay bi wala.
Waaw, loolu moo tax ma ne la right now nii kaddu yi mu ngi waroo ci diggante council.
Waaw, non, kaddu yi de, of course kaddu yi foog ñu waroo. Moo tax moom sax mu ne ñoom reactuñ ci council bi lañ wax.
Ah non, loolu la.
Waaye PRO loolu la wax, parce que lu tax ka li moom council li ñoo claim ne task force bi yàq buñ def ci marché bi, dajji bi nga wax, ñoom dañ gom ne xëy na ñoom task force gisuñ loolu. Luñ gis ñoom, they are focused on their operation te xam nañ li ñoo def, and according to PRO li mu wax, they are causes of li yoon wax. Léegi nag kan which is which, loolu su fekkee ne ñoom déggal nañ council bi, déggal nañ seen bopp ba ñu teg legal action, xam naa si la yëf yi di leer. But as at now, I think what is happening is the operation is ongoing.
Waaw, li ma wax mooy ne Tey foog ñu understand, yàgg nañ di ko fa gis nga, whenever there is development, foog ñu teg selfishness of self interest on both parties, muy individual, muy a responsible authority, both local authorities ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk government authorities yëpp.
So loolu, waaw.
Ñu ñàkk a xool di gis ay sentiment in everything luy xew, ñu xool national development of this country. Waaye ay say so mooy ne understand nañ, wax nañ ko, Brikama Area Council, Yanks bi mu ñëwee moom si boppam moo demoon benn conference bi mu njëkk a falu. Demba Sirifo mu ngi koy leeral bi mu ñibbisee, mu ne gis na ne réew yi nga xam ne dañ dox yëpp ci Afrika dañ ko defar ci ay yaatal ay yoon. Ba moom moo njëkkoon a initiate operation am, understand, in Brikama Area Council. Waaye operation boobu amutoon di powers like tey central government niñ ko amee. One, léegi bu fekkee loolu dafa am, vendors yi ak victims yi were claiming and complaining day and night. Ñoom ñëpp, mboolem ku loru si lii gis nañ ko, génn na wax na. Waaye den council dem ba ñoom ñi nekk victim of seen revenue fi ñu koy amee, ñu génn jël lii as a claim ba ne dañoo dem fi mbaxana doone benn accuse tamit ñi nga xam ne ñooy task force bi ne sax foofu nekkul yoon. Understand nga? Marché lañ ubbi, because Sirifo Demba lu mu wax mooy bunti marché lañ ubbi, daaneel ay place. Léegi nag man mi nga xam ne am na layman, xaw ma Brikama, tey li ma xam ci marché, soo ne ma marché lañ ubbi daane fa, understand nga, di xàlla yoon, daf may jaaxal, dafay tey suma xel. Léegi ban mooy ban ci yooyu? Léegi nag yoon bi lañ jëloon def ko marché, tëj ko mu nekk bunti marché, wala marché bi moo fekk si yoon bi ba lekk yoon bi, wala yoon bi fa nekkoon lañ tëj? Loolu moo ma jaaxal ba léegi man ci li nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi wax, ku nekk di xacc jëmale booram ci mu jaaxal ma ci tey bu ñu doon waxante li nga xam ne ñu nekk Brikama, ñoom ñoo xam Brikama. Understand? Task force bi dañu am responsibility. Responsibility dem na ba démb Sirifo wax na ko sax, li tey seen xel mooy one day ñoom bi ñoo meeting ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk authorities yi responsible, loolu dañ toog di waxtaan. Ci seen biir waxtaan ñoom council bi ñuy wax mu am ku loolu doon film, understand nga? Ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk si task force bi ñuy wax kenn fiimut leen. The following day gis nañ all high authorities of yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci government ñëpp ñu ñëw ci li nga xam ne mooy Brikama Area Council doon xool. Biñ jógee ci xool, opération boobu continuer, muy IG, muy chief of staff ak all other relevant authorities yi nga xam ne ñu ngi bokk ci national security, li nga xam ne moom moo nekk lii bi, committee bi, understand nga? Because ñooñu ñoo lead operation bi. Léegi ñooñu dañ fa ñëw, biñ fa ñëwee ñu gis ne opération bi mu continuer. Léegi nag loolu yëpp xëj na ñoom dem na to an extent of ñuy wax ne lii is a high authority of command. Exemple mun na nekk an executive order of the president ak yu jëm ci yooyu. Waaye loolu yëpp li ñoo wax rek mooy in the interest of the country ak in the interest of development, nañ xool ñoom ñëpp li ci nekk dëgg. Wax naa ko fii démb ne tey Brikama Area Council are not exceptional. Waaye ma ne they are not exceptional mooy Banjul operation bi dafa war a am, wala bu fa amee ba pare sax, understand nga? KMC gis nañ ne opération bi am na fa, te bi mu amee council ñoo toog fii, understand nga, leeral ne within a week lost nañ a revenue of more than $350,000, understand? Loolu is not in the interest of the council, because council bi ñoom fi ñuy amee bokk na ci li leen di dundal tey. Coming to back to everything, léegi ñëpp understand nañ ne two vendors moo am, legal and illegal vendors. Tey su demee ba council in this position of Brikama Area Council, they taking their position ne ñoom amuñ benn illegal vendor. Understand? Ñoom all vendors are vendors in their revenue collection. Te understand nañ ne local government act bi li mu wax mooy fépp foo munta nekk ci biir réew mi di fa jaay, bu dee sa bunti kër la sa council am nañ sañ-sañ pour ñëw ne la fayal, understand nga, pour ñoom ñu jël loolu dugal ko ci gafak ak li nga xam ne moom moo nekk seen doxalin. Léegi nag loolu yëpp bu amee moo jot pour ñu toog ci table bi waxtaan, understand nga, as concerned citizen, ñu nekk patriotic citizens, understand, ñu accept reality bi benn rek la mun a nekk, understand nga? Two rights can never be wrong, two wrongs can never be right, understand? Ñaari dëgg mënut a soppeeku mukk nekk fen, ñaari fen mënut a soppeeku nekk dëgg.
Léegi nag ñi ci nekk ci dëgg, ñi wan leen ne hey, yéen yéen a nekk ci dëgg. Ñi ci nekkul ci dëgg, ñi wan leen nekku leen ci dëgg. Nañ leen continuer, ñun ñëpp ñi am benn xalaat ak benn gis-gis, liggéey réew mi, réew mi dem, ku nekk gis ci boppam. Because
Waaye ni situation bi demee nii, ndax foog nga ne anytime waxtaan mun naa am ci diggante seen diggante? Parce que liñ dégg ci liñ dégg ci PRO, they are focused on their operation, respond nuñ sax Brikama Area Council, and Brikama ñoom dañ toog as a council ñu pass seen resolution.
Loolu mooy expectation bi.
Probably also if waxtaan waroon, and now they agreed ne they would take a legal action against the operation team, the task force and the National Authority.
The task force.
Léegi ñoom their claim is comme lu yàqa ci marché bi and also the roads yi ñu wax yu dugg ci marché bi, loolu bokkutoon. But dama doon find out the statement from the government, but gisaaguma ko, but just statement bi police issue a day after or a day before balaa operation, because dañu wane the Gambia Police Force, in collaboration with stakeholders, including line ministries and agencies, have begun a nationwide road clearing starting in the Greater Banjul area effective October 19. This initiative, according to the police, ñoom ñooy wax, include demolition of permanent and temporary structures and installation that are in breach of the laws governing road safety and the public order. The move, okay. So loolu Waaw, road lañ wax.
Xam nga fi roads lañ Waaye Brikama Area Council ñoom ñu ne Highways.
C'est ñoom ñu wax ne highways. Léegi boobu nag government state, xam nga ñaar la bi police bi ñoo joxoon update. So government bi dañ génnee woon statement. So boobu tam maa ngi koo seet pour ñu gën a indi leeral ci yëf yi. I hope. Waaw, moom yoon la.
Nit ñi dañ ko use.
Waaw, loolu la, moom mooy road si.
Waaw.
Xam nga highway mooy this main highway.
Waaw.
So ñoom roads tam dañu wax ne yoon bi nga xamante ne highway ak yoon yi nga xamante ne Waaw, léegi nag Three Force démb mu ngi doon wax ne ñoom seen statement bi highway lañ wax.
mooy ruq yi ak ruq.
Waaw, even démb sax moom
So moom waxuñ ne ñoom roads yi nga xamante ne lañ wax mooy yoon yi.
Xam nga boo gisoon bu government bi génne, xëy na ñoom boobu dañuy ñoo nekk di def ñi seen bés moom lu wax leer na. Waaw, comme naa am nga foofu moom du këri kenn.
Déedéet.
Foofu bu am ku ne am na right dem fa, boo gisul lu la neex war nga mun nga bu ko chairman bi sax loolu la wax. We are in democracy context, gis na ne li ñuy def neexuñu. Dañoo dem si yoon. Yoon nekkul fa kenn.
Xëy na loolu tamit maam bu fekkee ñoom feel nañ ne they are not happy.
Waaw.
Te lu li am ñoom gëm nañ ne am nañ every right pour yóbbu leen to the courts.
Am nañ right dem si yoon. Of course.
Ñu léegi nag nga xamante ne yoon nekkalul fa kenn.
Mun naa nekk. Waaw.
Ñu tracé dégg bi rek.
That's all, loolu la rek.
Foog naa loolu tamit bu fekkee ne ñoom bëggu ñoo waxtaan, xëy na ba ñoom ñëpp, because li interesting ci mbir mi ñëpp, council bi ñoom dañ jàppoon ne opération dañu waxoon ne ànd nañ ci.
PRO sax waxul la ne, est-ce que waxul la ne sax ne Ñoom
Dañ ci bokk.
Non, dañ ci bokk, all council si dañ ci bokk.
Ñoom seen bopp Sirifo mu ne
Xaw ma ndax Brikama Area
Waaye maam meeting bu moo wax ne ñu ne ñoom
Non, Sirifo wax na ko mu ne
Mu ne filmin bi moom la moo ko indi.
Waaw, loolu la.
Lan bi?
Mu ne gars yi dañ leen doon film, gars yi dañ doon meeting di waxtaan pour affaire yi.
Ñoom lu tax ñoom fii mun ñoom?
Ah, waaw,
moom ma film, ma film la rek. Ñoom ñi ngi am ñu ko amee loolu seen communication. Maa waxtaan ak yow nga film, booy waxtaan ak man ma film la.
Waaw, loolu laa Waaw, xam nga loolu yëpp mooy mu ngi mel nii ñaaw njort dafa
So that's all.
Waaw, ñaaw njort, loolu laa doon xalaat.
Non, loolu mënu faa ñàkk because this is lii ñii am nga lii problème mooy
Non, waaye ñaaw njort boobu warta feeñ ci diggante
Exactly, ba pare moon ñañ waaye ñaaw njort li ñoo def in the interest of the public.
dafa feeñ Ñun xam nañ lu xew. Dégg nga, xam nañ ne ñooñu fu ñu munta toll foog ñu calculer calcul fa politique, bar waru faa nekka because dañ war a seet interest nit ñi rek. Ku ne xam na ne Brikama Area Council ak government ñooñu duñ mus a laalante, because ki fa nekk recently mu ngay dem court ak government, ba pare mooy chairman bi foofu. Government bëggoon na place bu amu ko, so dafa yomb ak saf politique, but waruñoo seet yooyu. Dañ war a seet moo war a jëriñ.
Waaye in this context, Loolu in this context loolu warta nekk
Non maam, anything mun na faa dugal.
Non, waaye loolu la ma ne ñoom accept ñoom seen boppa nanguwuñ ko sax.
Amul fu ñu ko mun
Ñoom ñu ne amul dara lu nga xam ne lii ñoom def nañ ko ak yëfi politique.
Ñan noonu?
Ñoom council
Waaw, ok, kon léegi lu si ne lan la? Léegi yoon ñoo am nañ right dem si yoon, bàyyi la ñu dem si yoon, waaye ñiy liggéey ñoom nañ continuer liggéey.
Waaw, loolu laa moo tax
Te gëm naa ne ñiy liggéey daal ñuy liggéey itam dama man gëm naa ne ñoom ñi ngay def lu ñu war a def.
Waaw, loolu laa wax.
Ki dem tam yóbbu si yoon, moom itam mu ngay def lu mu war a def. Léegi nag lu si des du tardé.
Waaw, loolu laa waaw, ma ne Yow xam nga dem nga fa in the interest of this country.
Man moom dem naa fa.
Ñan ñoo gën a loru right now? Du vendors yi?
Yes.
Ndax du vendors yooyu noonu ñoom ñëpp ñu ngi doon fay council.
Waaw.
Understand? Waaye vendors yi biñ looree, council taxawut mu jooyal ñooñu. Council ñoom liñ nekk di ñàkk, loolu lañ taxaw pour xeex ko.
Non, waaye wax Sirifo wax na fi ne ñoom dañu
Ah, waaye ñi ngay jooyal su fekkee ne ñooñu jooyal leen du yomb di, parce que
Sirifo wax na fi mu ne ñoom join pour revenu bu ñoo am, but seen ni ñun génnee ci place yi. Loolu moo Loolu la wax démb.
Waaw, loolu la wax démb de.
Nit ñi démb ñàkk nañ seen place yi. Te ñi doon ñàkk seen place yi, fan lañ doon ñàkk?
Démb fan?
Balaa ñoo dugg ci marché bi.
Balaa ñoo dugg ci marché bi, ndax amul ñu ñàkk seen place ci kaw yoon yi?
Dégg nga, xam nga Xam nga maam, fi ma laa wax nii, man bu ma fa demoon damaa wax ne lii marché la. Ku xam Brikama moo la mën a wax ne yoon la.
Wax nii moo tax ma ne
Fi ma laa wax nii ba pare, fu ñu wax ne tam dañ koo génne pour man. Man su ma doon defar, man mu nga xam ne maybe su ma bëgg a bëgg bi dafa tuuti, du ma daaneel tabax yooyu. Waaye tey tabax yooyu ñu ne dañ koy génnee ba génne ba puus gars yi, am na fu ñu sës. Ku ma la wax ni lu fa desal moto 2 meters dat Ibrahima Cissé, dem naa ba foofu moto 2 meters. Waaye fu ma xamee ne tam fu ma nangoo ne yoon la, dama gis naka wote wee bi, ma xam ne wote wee mostly fu mu nekk si pegg yoon laay nekk wala mu nekk si yoon. Man ah, lii moom fu ndox di jaar la, te foofu yëpp maam dañ ko lëma, dañ quantité weñ yi sax dañ ko tegoon ci kawam ba pare jigéen ñi egg ci kawam. Kon de ay something ñu xam Brikama mooy comme Latrikunda, yoon bu ma laa wax. Gis nga si garage Bundung bi fi ngaa duggee noonu si marché.
Xam naa yoon.
Dafa yoon bu mag moo fa nekk dem jooyee ni tali bi, highway bi, Brikama highway, ñu bëri xamuñ yoon boobu.
Waaw, exactly.
Te yoon boobu am na temps council clear na ko fi ba oto yi di fa jaaree. Wa dafa dem ba mu yàgg ñu bàyyiwaat ko, joxe fa place, natt ko pan 1 meter 50, 1 meter 50, jaay ko nit ñi ñëw fa nekk. An foofu yoon la. Léegi nag, léegi su fekkee ne yow dajewaloo ku xam foofu noonu, buñ ne dañoo génne fi, dañoo wane marché bi leen génnee, te foofu yoon la.
Exactly.
Buñ ko defoon Latrikunda ñu ne marché bi, te foofu yoon la. Man yoon boobu ba fa dara nekkagul xam naa ko. Te gis nga yoon bu du boobu la de. Gis nga soo ñëwee ba noonu, am na fu ñuy tuur mbalit, dafa koofaat ay këri jàmbur ñu ngi fa, ba ñooñu mënatu ñoo dem ak seen moto foofu noonu.
Exactly, loolu laa tey xam nga yow tey mun ngaa witness ne Latrikunda buñ ne woon opération, ki fa am place ak KMC yëpp taxaw ne fii si marché la, yow mun ngaa weddi ne lii
Soo yooyu nag bu fekkee moo dal yoon la. Man dama fa ne loolu moo dal ñii nag.
The same thing, loolu Moo tax ma ne Foog council tam ñu jël responsibility, nangu ne bu dee foofu yoon la, nañ taxaw ne ah, ñun de fii xamuñ woon ne yoon la, understand?
Waaw, parce que ñii tam gan leen foofu. gan leen si council bi.
Waaye comme dem nañ ba gis ne yoon la, nangu nañ ñii seen liggéey lañ nekk def, nañ leen bàyyi ñu liggéey.
Ah, loolu si kanam la nekk, moo tax ma ne.
This is what I said.
Moo tax ma fa ne, moo tax ma fa ne suñu waxtaanee.
They calling for a resolution of dem jël illegal action.
Non maam, loolu they have the right, bàyyi leen ñu def ko.
Bañuma loolu. Waaye dama ne in national development, we all have The truth and the reality.
loolu anywhere foo dem la dem de. Foo dem dafa ànd loolu.
Lu dul dëgg, buñ la buggee not, ñu bëgg la xañ sa ak a yelleef boobu ngay dem ci loi. Waaye yow nekkuloo ci dëgg, lan ngay uti ci yoon?
Non maam, déet, yow loo ko xañee dëgg.
Déet, yow mun nga bul njortu ne
Non, non, ma ne dama ne Déedéet, li tax ma wax loolu, nga ne yow dem nga ba foofu, gis nga ne foofu yoon la.
Loolu lañ xañee dëgg ñoom. Non, man da déggoo lu ma la wax, man bu ma fa demoon dama leen wax lii marché la man.
Waaw.
Parce que xaw ma fa.
Waaw.
Waaye ki fa xam na ne ma foofu yoon la moom, parce que foofu la bus bi doon jaar.
May la Demba, man lan
Yow tam nga gis ne fii waterway la.
Gis naa fa waterway.
Waterway yi fépp fu ñu nekk foofu yoon la.
Gis naa fa
Kon xam nga yow nangu nga ne foofu yoon la. Fi nga toog nii.
Wax neen ma ne yoon la.
Waaw, loolu laa ma ne.
Waaye fekkee ne yoon bu nga xam ne 20 years def nañ ko marché.
Waaye yow gis nga évident ne li tax nga nangu ne yoon nga.
Yes.
Waaw, yow So loolu
gis naa ko man, waaw.
tey soo gisee nga nangu ne fii yoon la.
Meaning yes.
Understand nga? Xam nga tey yow mi fa dem gis, man gisuma ko.
Man dem naa, gis naa ko.
Mënuma witness loolu. Waaye dama ne tey a honest somebody ku toog nga ne yow you are there to tell the truth, nga dem ba gis ne lii yoon la, nga xam ne lii yoon la, council tamit war nañoo mun a nangu loolu.
Waaw, lii yoon la woon.
Waaw.
Wan ne wax neen ne yoon la woon.
Waaye luy firndeel ne yoon la woon, yow gis nga te nangu nga ne.
Waterway laa gis naa ko.
Exactly.
Te laajte naa sax yoon boobu fan la moo connecté.
Waaw, ñu wax la ko.
Man nag su ma doon génnee du ma génnee foofu parce que dama naan loolu bokk si yoon.
Non, no, we are not talking about that.
Non, waaw, xam nga loolu dafa am li nga xamante ne yoon moom moo ko tracé.
Exactly.
Yoon bu nekk Loi lii la wax ne fii yoon la.
ne loi lii la wax.
Waaw.
Boo ñëwee nga sampa sa kër sa.
Ma ne wax neen ne ñu ne bus bi foofu la doon jaar. Xam naa ne ñoom buur ñu nga xam ne ni nekkoon na GPTC. Léegi moom Na mun naa remember foofu.
jamono jooju.
Boo demee seen bus bi jaar na fa ba tey.
May la de.
Du ma mun naa remember foofu.
Demba, may la lan.
Waaye comme Latrikunda bu ñu ko demoon, ma wax la yoon bi fu mu yem. Fu mu jógee si Bundung garage bi dem ba si Brikama highway ba pare, am na bu génn ak dem ci boori kër ñoom Mboonu Janko noonu. Génn dem nga door a dem kof dem si jàkka bi. Te loolu yëpp léegi yoon jël na ko.
Loolu laa la wax.
Laa la wax ni tey ku ñëw si council bi tey, yow da ngaa consider loolu marché, da ngaa coow ne foofu yoon la.
No, but waaye no, waaye is it not ideal pour ñoom fekkee ne tey lay ñëw?
waaye man mu nga xam Non, xam nga lii problème.
Ñu def seen, dañu waroon def seen findings.
Balaa ñoo def
ñu gestu kon su def consultation bi xam.
Waaw.
Ñii lu ñooy def ndax xëj na lu fuñ dafa am fuñ ko teg. Waaye because ñoom the same day opération bi amee ci lañ dem def seen meeting, dafa mel ni pass seen resolution. I don't know ndax dañ ci waxtaan ba pare, because dafa am na lu si.
Amul résolution, xanaa loolu boo ko passé rek da nga am li nga bëgg.
Déedéet, moo tax ñu ne dañoo dem.
Ok, les gars yi.
Déedéet, waaye Non, déglu ma, lu ma wax mooy ñang foog li may wax
non, waaye loolu moo may léegi council bi doole. waaye ndax loolu jaroon na ko mooy in the first place.
You cannot call for a resolution of something lu nga xam ne yow xam nga ne lii du dëgg.
Non, ñoom maam loolu leen téye ñoom.
Déedéet, loolu laa la ma ne, déglu ma.
Maam, bul xeeñ gars yi seen dëgg. Yow amuloo right di xeeñ gars yi seen dëgg.
Waaw, da ngay déglu.
Non, mun loo xeeñ gars yi seen dëgg.
Non, what I'm saying mooy ne boo demee bay xeex ne, understand nga, téléphone bii man maa ko moom, understand nga, Amadou moo ko amee woon. Ñu laaj la nu téléphone bi mel,
Yow Sirifo nga fi am démb, wax nga ko loolu.
Of course I say.
Waaw, léegi lu mu la wax moom ba yow yaa ngi ne dara leeru si. Lu leerut noonu moo tax.
Non, non, Déglu ma, man Sirifo bu muy wax.
moo may kii dëgg jox kële. Waaw.
Dégguma from the side of the police. Understand? Awma ay witness like you li nga wax fii. Understand? Man am judging from yow benn si li nga witness, li nga gis foofu noonu ak police PRO lu mu wax. Xam nga bu muy wax maa ngi koy wax, maa ngi laajte ma ne ndax ñoom yoon lañ xar.
Yaa ngi def mon ña witness de.
Non, of course. Man li ma wax.
Man déggal lu ma man su ma doon daaneel, man lu ko nee moom déggal dama la ne man bu ma doon daaneel du ma daaneel.
Gaa yi dañ ko oo de.
Ah.
Gaa yi dañ ko oo mu dem witness de.
Non, amul problème. Dégg lu ma la wax dama ne man Man su ma doon daaneel du ma daaneel foofu parce que man foofu considéré ma ko comme yoon.
li witness dama ko gis di.
Because my problem is foofu noonu ñi daaneel si man su ma doon daaneel du ma ko daaneel.
Waaye Waaye because yow waaye waaw.
Yoon bi ngay jógee police station dem correct yooni Gunjur.
Xam nga yow li ngay go yow xam nga xam nga moom la xam nga moom la moo tax du ko daaneel.
su ma doon daaneel du ma ko
Parce que ñu fa nekk.
Non, du loolu du loolu dafa xaw a joteeg yoon bi dara.
bi ak yooyu
Yoon bu mag bi si man.
Ci ak donte ne yi nga gis, firnde yi nga fa gis.
Definitely su ma la waxee Ak firnde yi ma fa gis. Bu ko léegi lu tax yoon bi di jàll ñi dem, loolu yoon la. Yoon boobu dama doon laajte fan la connecté.
Ba léegi lañ la wax.
Ah, xam naa foofu la gars yi daaj, waaye dama ne man su ma doon daaneel du ma daaneel foofu parce que léegi dem ak dikk bi pour nga génn Brikama bi dem si yoon Gunjur Johnson sa left.
Waaw.
Nga dem si governor side wala si area council sa right nga dem Gunjur, foofu is very open now. Su ma doon daaneel tabax yu yeneen bitig yi fa nekk ñu ne dañ ko, dama ne after buñ ko daanelee foofu lan leen faa def? Bu ko foofu dafaa nekk bayal bu open foofu, waaw.
Waaye foofu nu mel, est-ce que du open moo fa war a am?
Yeah, of course, loolu yëpp dafa war a am.
Yeah, parce que foofu moto yi right now nu foofu mel, moto yi da ngay ñëw ba daanaka si jonx bi nga soog a gis beneen moto.
Te su openee foofu mën nga Waaw.
Koof boobu noonu dafa dafa
Non, am nga foofu, non, am nga beneen line bi bokkut si.
Waaw.
Beneen store yu mag yi fu nga ko fee left.
Left.
Dem na le.
Waaw.
Dem jël beneen yoon bi dem.
Waaw.
Ak raay bi noonu.
Waaw.
Foofu moom mu ngi kii nga foofu dafa tombé essence amul ay tabax.
Waaw.
Waaye su léegi soo ko rombee nag di ñëw, tabax yooyu noonu yëpp nga xam ne bitig yi ñu ngi fa woon, pousse-pousse yi nekk fa, yooyu ñu ngi fa génnee yo dat silo boobu léegi mu ngi ëppoon. Waaye dama ne si gannaaw loolu nag ñu ne foofu tam yoon la. So loolu waa Brikama ñoo ko xam ak physical plan ñu ngi fa. Man nag man fekkee ne man xaw ma ko, bu ma fa demoon dama
Waaw, léegi bàyyi maam mu daane, maam dafa jàpp ne
dama lu ma gëm mooy ne daal ñii daaneel dofuñ, xam nañ lu ñoo def. Council bi dafa war a def investigation tam, waaye bu bëggoon ñu ko gars yi ay ñuy jooy dem rek mooy mu saaraan rek bu dafaa dem.
Maam maam foofu lay waxee nag xëy na Buñ xamee ne tamit buñ xamee ne xëy na li nekk di am métti na gaa, waaye tamit amul du dëgg, jarul ngay da ngay dem, waaye tamit mun nga leen di nangul ñoom dañ foog ne ñoom ñu ngi ci dëgg.
bi nekkalu fa Non, non. Non, xam nga li problème soo ne Non, waaye non, Ñeen moo tax ñuy dem si yoon.
Waaw, buñ demee ne fii la ñoom ñu ngi ci nga ñu bàyyi la ñu dem.
Loolu moo tax nit di dem si yoon. Bu xeeñ ni ki dëggam te dema
bàyyi
ko. Waaye man daal li ma gëm mooy képp kuy dem si yoon da nga amul lu la leer.
Waaw.
Waaye boo amee lu la leer.
Képp kuy dem si yoon dañ jël sa right, loolu la foog moo tax muy dem.
Waaw, loolu laa la ne moo tax ma ne.
Waaw.
Buñ jëlee sa right daf la
Waaw, xam nga yow mën ngaa foog ne dañ jël sa right fekk jëluñ.
Waaw, léegi nag yoon may leeral loolu.
Waaye In this context of yow nga dem ba gis ne this is visible, understand nga, of ne ñii liñ wax yow si li nga read léegi, ñoom ñaari statement lañ wax.
léegi nag yow yoon xëñagul ko loolu.
Ñoom ñu ne from government statement dañ ne operation bi highway yi la ñoo clear, understand? PRO mu ne ñoom ñu ne all public use roads yi, mboolem yoon yu nga am nit ñi dañ koy use, loolu lañ jóg pour di ko defar, understand, pour génnee ko nit ñi xam ne fii yoon la, understand? Man depuis démb li may wax loolu laay wax de, ma ne man xaw ma ndax foofu yoon la wala du yoon, waaye ñoom ñi ne bunti marché lañ ubbi ñi dajji.
Ñoom council.
Ñoom council loolu lañ wax.
Loolu lañ claim.
Understand? Loolu lañ claim. Sirifo wax ko fii. Léegi PRO ñëw mu ne ñoom yoon lañ doon génnee. Ma ne
Marché leen fattoon yoon def ko buntu.
Aha, man foo xam nga foofu laa laajtee, ma ne léegi nag yow bu la leeree ne tey nga ñëw exemple Africa fii, understand nga, mu leer la ne fii kër la, nga ñëw nga bugg koo xar def fi yoon. Démb yoon daf fi nekkoon wala tey nga bugg a def fii yoon?
Ba pare ñoom jëlaguñ sax, xëy na dañoo jël. Léegi mooy bi buñ giifalee mën naa am dañoo Mais buñ demee ba xam ne ah lii moom neexut ba neexut yoon la, so mais bi jarul sax dem court.
Xam nga ne yow yooni lopitaan boobu. yooni lopitaan xam nga ne yoon bi dem si lopitaan bi ñooñu kuñ fa génnee kenn du wax.
Résolution bi taxul ñu dem. Léegi ñoom pass nañ seen council bi mandate pour ñu jël.
Te soo bàyyi xel Brikama daanaka Maam man Brikama dama fa gisul marché. Est-ce que ñoom am nañ bayal bu nga xam ne ni bayal boobu mooy marché bi exactly?
Fu nit ñi nekk right now.
Waaw, non, foo xam ne ni mooy marché bi comme nga ne Latrikunda, xam nga Latrikunda, xam nga ne lii mooy marché bi.
Bi marché
Waaye Brikama booy ay yoon, yoon yi rek la, yoon yi, yoon yi, yoon yi leen sëf cantine ba mu fees. Xoolal comme lu mu la wax ni yoon yi lopitaan boobu. Loolu
Waaw, léegi nag loolu laa la léegi tey bu fekkee yoon yi lañ sëf
te boobu nee na Bojang toog na fii.
Waaw, mu Waaw, loolu laa léegi tey
jooytu ko, mu wax ko.
Am nga foofu yoon bu nit ñi di use la nga xam ko.
Ñi jël pegg yi yëpp sarse ko.
Léegi
xam nga loolu laa la wax ne ma ne yoon boobu dafa leer ne yoon bi nit ñi dañ ko siis, waaye nit ñaa ngi fay jaar still. Bon nag su fekkee dañ fa toon yoon bu nga xam ne it's 20 something years, loolu laa la wax mal ni ak nu mu munta demee foofu yoon la woon.
Waaw.
Léegi nag am dafa fa ne lii marché la, waaye foofu yoon la.
Aja.
Yoon la woon. Léegi yoon buñ defoon marché nag, Buggee indi marché mun naa indi coow.
yoon la woon. Yoon la, yoon rek.
Loolu laa miin.
Yoon moom yoon la, yoon moom.
Non, yoon bu ñoo jaar loolu mooy yoon.
Waaw, waaye
Waaye yoon wu nga xam ne fàtt nañ ko 20 something years.
Waaw.
Buñ ko buggee dajji, loolu mooy indi coow, loolu mooy indi coow Brikama.
Ok.
Te léegi nag dama foog ne nag kii ne bu dafaa génne yoon, kooku mooy am dëgg.
All right, yes.
Man de loolu laa yaakaar.
Daanelal ñu dem break.
Moom kay leeral na ko léegi fi mu daanele. Man kay léegi wax ji moom nañ ko rek fu ma xam ne ni mujjee ak gëtëm.
Luñ def baax na.
Est-ce que dinañ dem sax?
Waaw, loolu laa wax. Ma ne buñ giifalee mun na am.
Xam nga biñ demee Brikama, paa bi gars yi di seet yooni ndox. Gars yi naan this way is connected there, mu ne man feng long jang. Ntol la jang long kabirin.
Cuk.
Jiwo ala silo bu ko wóbbu la ani ntala nga long. So ñoom ñoo xam tam yoon yi.
Nañ waxtaan, buñ waxtaanee jubóo, ndax lépp lu ñoo def intérêt askan bi, waaw.
Mboolem foo gis ndox yi di taxaw nawet muy indi ay flotte ak yëpp. Gis nga tey Yàlla ji bu tawoon.
Mag ñi
xam la wax noonu du yoon. Mu fees del ndox.
Jeena.
Gars yi xam
Maam mu ngi bëgg a def morning witness, waaye witness good morning la. Waaw, foofu laa
Déedéet, man witness yi.
I agree because lu ma wax yëpp d'accord naa, gis naa ko.
Waaw.
Waaye man lu ma gis, su ma doon def,
waaye witness good morning nga nekkul witness.
No, anywhere. I agree. I can take responsibility. Yeah.
Acca, mu ngi noonu, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal ci bàyyi xel bi. Su ko defee dañoo jël short commercial break, and right after that di newspaper review ñoom mooy moom moo ñëw léegi léegi, incha Allah.
Dellusiwaat si street bi comme niñ ko baaxoo di defee aaj ak artistes yi.
Every day I wake up with a lot of complaints, yet no one to be blamed. Things get rough in my brain. Only God knows how me live down this lane. No matter how much time you want to give to your music, find something else on the sideline because you should always have a plan B.
When I look back life, at times I cry. Try to move different, but always in crime. Wonder how life bitter, sour like lime.
Ñu xam ne musique bi support rek la laaj, ndax ñun amuñ lu dul Gambia, amuñ lu dul tamit Farafenni. Ku si nekk sa place rek nga fa nekkal, ku ràcca tey sa kanam.
Jëmi nit a ngi dund tu fekk ruux baa ngi dee bi dir moo way to heaven, but seytaan di ma yee.
Bàyyil taxaw si Johnson yi balaa ngaa teg ci ghetto bi, na fekk poos yi feesati, war a teral yaay ak baay, takk jabar bil family. Eh, rappeur bu leen sàcc suma lyrics yi de.
Whenever you're calling on something, like I'm the king, or I'm the prince, or I'm the general, or I'm the whatsoever, get ready to defend it.
A ko koleyaa banta le fereŋ, sako julaa niŋ safaaroo la fannaa la, ka i la buŋ ke ɲontaŋo ti i ɲoŋolu kono. Aniŋ Dabo Trading, daa miŋ ye a loŋ ko i ye feŋ jamaa le soto a ye, minnu ye a loŋ ko wolu niŋ tembeŋ na wolu le be i bulu, i be i waafi kaŋ, jamaa jamaa sandiroo aniŋ damaŋ damaŋ sandiroo. Bari Dabo Trading, ɲontaŋolu lom julaa niŋ safaaroo kono, sako i ye minnu tara julayaa kono, i naata i ko i ye ko Jula Dabo. Dabo Trading, i ye feŋo soto a ye miŋ ye a loŋ ko niŋ siliŋ jamaani labaŋ siliŋolu miŋ ye a loŋ ko i ka tara buŋ kono, jiyo maŋ kuu noo a la, dimbaa maŋ kuu noo a la, a si tara i bulu fo waati jaŋ.
I need a quality.
Yes, good quality.
Good quality.
Yes, make sure good quality. We promise.
And the good price.
Okay, okay.
You understand what I mean? And it's a 9 millimeter.
Yes, yes.
Please, always you help me to be 9 millimeter.
Yes, yes.
Because the customers, when you say 8 millimeter, they can never like it.
Okay, okay.
When you say 7 millimeter, they can never like it. Always, Always 9.
9.
I ye wallpaper soto le daa miŋ ye a loŋ ko i la saŋ wo saŋ ka buŋ kono pentur, woto i tambita wo la saayiŋ ka taa Dabo Trading. Siifaalu siyaata, i daa be sooneyaariŋ. I ye wall paneloo fanaŋ soto le daa miŋ ye a loŋ ko i si i la buŋo decorate, i lafita a la ɲaa wo ɲaa ɲaamiŋ ka i la buŋ ke ɲontaŋo ti. I ye kapetoo doolu soto le miŋ ye a loŋ ko i si i ke i la corridor to, ka i la buŋo fanaŋ ka a la. Dabo Trading, i maŋ naa wo dammaa la de.
I ye feŋ jamaa le soto a la minnu ye a loŋ ko i ye i bee bondi bankoo ye banta la. Decoration siifaa wo siifaa miŋ ka buŋo ɲiiɲandi, Dabo Trading ye a soto le. I ye kapetoo soto le miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ke i la buŋo kono, i la buŋo alihaaloo a si a falindi, a ye ke ɲontaŋo ti moolu kono. Woto Dabo Trading, i be ali mintoo to 29 Bundung Highway, Latrikunda Sabiji. Ali ye bundiŋ juloo la, walla ali ye kacaa ɲooyaa 720 4731 walla 516 8668. Dabo Trading, itelu mu ɲontaŋo ti naata julaa niŋ safaaroo la, sako minnu ye a loŋ ko i ye tara julayaa kono, i naata i ko i ko Jula Dabo. Woto, dahaa naata le, koleyaa taata.
All right, welcome back. Su ko defee ñu dellusiwaat ci final segment programme bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel Eye Africa TV, waaye surtout programme bi di Good Morning Africa. Su ko defee ñu ànd ak Mohamed Mbaye ci li gën a fes ci yéenekaay yi, and then ñu soog a nag ñëwaat ci leneen. Mohamed, nuyu na la baax, naka suba si?
Maa ngi lay fay, Amadou. Maa ngi nuyu Modou Mohamed Niang ak mbokk yi seetaan Good Morning Africa.
Acca, ñu bàyyi la nga doxal seet gars yi lan lañ xëyee tey ci alxames ji la seen xibaar, comme niñ koy defee bu waxtu bi jotee.
Mi ngoog Amadou, ni ki niñ koy defee ñu xëyee noonu lañ koy defee tey itam. Am nañ fi yenn ci kër ëttu yéenekaay yi ci biir réew mi. Bokk na ci di Standard, am nañ fi di Point, di Voice mu ngi fi, Foroyaa itamit mu ngi fi. Bu ci nekk nag xëy na bind lu am solo ci xar xanamam gis ko defee rek ñu daal di koy ëñ. Xool bu njëkk buñ ci rek daal di àndal bokk na nag ci Standard. Moom la ñu xëy àndeek yéen nag. Standard xëy na bind lu am solo ci xar xanam gis ko defee rek ñu jukki ko daal di leen digtal bu ci gën a fës ci biir Standard. Bokk na nag ci languk PPP gi nag, ñoom daal dinañu rek addu ci lu jëm rek ci Bamfo Commission, ginnaaw ba nga xamee ne nag attekaay bu kawe bi, maanaam Supreme Court, dogaloon na ngir rek alal ji nga xam ne wala sax moomeel lu ñu nangu woon ci rek boobule lang ci jamono yi nguurug AFPRC gi, ñu delloo leen ko. Ñoom nag daal dinañu génne ab press release, ñoom lang googee, ci seen rek banqaas gi nekk ci diaspora bi, di rek addu di wax njiiti réew mi, comme que moom nag moom la ñu dénk ngir muy sàmm li nga xam ne mooy sartaay ndey réew mi nag, na fexe dogal bi nga xam ne rek jox nañ ko, ñu daal di rek sàmm wante ak moom, delloo leen seen li nga xam ne mooy seen moomeel li nga xam ne lang gi ñoo ko rek daal di moom ak ñi ci rek bokk. Ñu wax ci leneen, Amadou, ba tey bokk na nag ci li nga xam ne nag moo di beneen yéenekaay, muy ki nga xam ne rek mooy lawyer bi di Lamin J Darboe, moom ba nga xamee ne nag addu woon na daal di rek xamle lu jëm rek ci njiiti réew mi ne rek tabb gi nga xam ne tabb na ko executive coordinators ci KM ak fa nga xam ne mooy ca Banjul dëppoowul ak yoon. State House nag génne woon tontu ne mbir mi dëppoo na ak yoon, ndax njiiti réew mi fi mu ko plog baax na. Moom nag delluwaat na daal di addu rek ne fa mu taxawoon ne rek dëppoowul ak yoon, foofu la taxawaat ba léegi, di xam ne rek ne mbir mi dëppoowul ak yoon. Njiiti réew mi bu ko defee itam nekkul lu ko rek yoon daal di rek sant. Ñu wax ci leneen, kuréel wala mbootaay gi ëmb taskatu xibaar yi ci réew mi muy Gambia Press Union daal dinañu àddu di xamle rek ne wala ji ñaax alkaati yi ngir ñu daal di rek teggi daan yi teg ci kaw bañkat boobule di Madi Jobarteh, maanaam rek ñu drop charges yi nga xam ne rek teg nañ ko ci kawam moom Madi Jobarteh. Ñoom nag loolu yi la ñu daal di rek sàkku. Ki nga xam ne nag mooy njiit li di Mohamed S Bah, moom nag daal dina xamle ne ñii di rek alkaati yi nañ teggi yooyu la rek daan ñu teg ki nga xam ne rek moo di Madi Jobarteh. Ñu wax ci leneen lu jëm nag ci FPAC, muy kuréel guy saytu wàllu wala lu ñu tu lu jëm rek ci wàllu sax réew mi ca rek ngombalaan nga ca maanaam National Assembly. Ñoom nag daal dinañu xamle ne dinañu rek sas IGP, muy rek Inspector General of Police, mu daal rek tàmbali investigate li nga xam ne rek mooy bànqaas yi nguur gu yor wàllu rek paj mi, maanaam Ministry of Health, ak nag yeneen Barab ci réew mi lu jëm nag ci muy rek Covid funds, muy rek xaalis bi nga xam ne joxe woon nañ ko rek ci jamonoy mbasum Covid 19 bi, te nag am na yoo xam ne ñu jàpp ne niñ ko doxalee jaarul yoon. Loolu nag ñoom daal dinañ rek wax dinañ sant wala sas IGP ngir rek mu investigate yooyu rek banxaas. Ñu tëj ko ubbi Foroyaa. Foroyaa moom it xëy na bind lu am solo ci xarkanam gis ko defee rek ñu daal di xool. Bu ci njëkk bokk na rek ci Brikama Area Council daal dinañu nag addu lu jëm rek ci demolition bi nga xam ne amal nañ ko foofu ci rek marché ba. Ñoom nag daal dinañ ci nag addu, daal di nag xamle ne mbir ni ñu ko doxalee rek dëppool ak yoon, daal di ci wane seen rek mer ba futtu, teg ci itam nag ne mënees nañu yóbbu mbir mi ci rek loxoy yoon. Ñu wax ci leneen lu jëm nag ci code bi dox ci diggante Aïssa Fati ak Abdoulaye Thiam nag, te nga xam ne nag yóbbu woon nañ lu jëm ci wàllu rek firnde, maanaam receipt, lu jëm ci 150,000 ci kopparu euro, maanaam 150,000 euro. Boobu receipt nag buñ ko yóbbee woon ci bu njëkk ba nag, ñi nga xam ne ñooy layal Aïssa Fati dañu bañoon ne rek bu ko rek attekat bi daal di nangu, waaye nag attekat bi Justice Ibrahima Jaiteh daal dina nangu rek boobule receipt, daal ne dinañ ko jël, daal dina ko nangu ci boobule atte. Ñu tëj Foroyaa ubbi Point. Point xëy na moom it bind lu am solo ci rek xarxanam gis ko defee rek ñu ëñ ko xool bu ci njëkk bokk na nag ci ñu ñuy xamal rek ne yenn si rek ay banqaas yu nguur yu am solo ci réew mi file dinañ leen rek dinañ daal di rek janook IGP, maanaam Inspector General of Police, lu jëm rek ci wàllu nag lu ñutu, maanaam investigation. Loolu nag FPAC ñoo ko daal di xamle, Point di ñu ko nettali. Ñu wax ci leneen, GID muy Gambia Immigration Department daal nañu xamle nag ne ñi ñuy jàpp ci rek wala sax ñi nga xam ne ñooy sooke tukkib baag bi muy borom gaal yeeg wala ñi nga xam ne sax ñooy nekk agent yi, képp koo xam ne jàppati nañ la si boobu mën nañ la laa rek daal di teg daanu ku faat bakkan, ndax nag daal dinañu jàpp rek ne nga yóbbu ni baag wi ba mu ñàkk fa bakkan. Loolu yi nag yow nga amee ci xaalis bu boobaa nag yow jàpp la teg la ay daan nag dafa rek daal di yell. Ñu tëj ko ubbi Voice. Voice xëy moom it voice lu am solo ci xarxanam ngi su ko defee rek ñu daal di koy ubbi xool bu ci njëkk bokk na nag ba tey nag ci FPAC National Assembly bi nga xam ne seen kuréel googu nekk fa moo rek yor lu ñutu wàllu sax réew mi. Ñoom nag daal dinañu xamle rek ne GPU muy Gambia Police, Gambia Press Union, li nga xam ne rek moom la ñu génne ci ab bataaxal di ci leeral ne nañ loolu doyul, moo waral nag ñu sant IGP ngir mu investigate nag ñooñu bu baax, maanaam rek GPU ñu investigate leen xaalis bi nga xam ne rek mooy COVID 19 funds bi fan lañ ko rek daal di dugal. Ñu wax ci leneen, Gambia Police ñoom nag daal dinañu bañ a rek daal di wax ci li nga xam ne rek moo jëm ci li nga xam ne rek mooy Brikama Area Council chairman bi lu mu rek daal di xamle ci Facebook, ci xëtu Facebook am, maanaam rek Facebook post bi nga xam ne rek def na ko ci ne dafay jël rek li nga xam ne mooy wàllum yoon, maanaam legal action against ñi nga xam ne nag ñoo di Gambia Police Force ak National Road Authority, muy ñi nga xam ne ñooy alkaati réew mi ak ñi yor wàllu yoon ci réew mi. Ñoom nag dañ ci rek bañ a addu, loolu lañ ci rek daal di xamle. Ñu wax ci leneen, ñi nga xam ne nag ñoo di jaaykat yi ci rek fi nga xam ne moo di rek ci jay yi muy ci marché yi, ñoom nag ñi ngi rek daal di coow jooy li nga xam ne rek moo jëm ci wàllu rek dund gu seer gi, waaye nag jëm koom gi nga xam ne rek dafa rek metti lool. Loolu nag daal dinañ ko rek joytu bu baax a baax. Ñu tëj ko.
Noonu mu doon lu am solo, ñu gërëmaat la bu baax a baax ci leeral bi ak ci yaatal gi. Su ko defee xam naa bu ci kanamee kan ci xibaar bi dafay gën a yaatu incha allah. Bu boobaa tamit ngeen wax ci leneen incha allah. Ñu gërëmaat la, xam naa ne ba suba ñu dellusiwaat incha allah.
Dig leen daje bu benn waxtu jotee ba tegal fanweeri simili ci xibaar yi ñu gën ko yaatal. Lu dul loolu dig leen daje suba incha allah.
Jërëjëf Mouhamed Mbaye Garmi, incha allah ñu jaajëfalaat ko bu baax a baax ci kanamee comme ni nga ko waxee 1:30 mooy benn waxtu fanweer simili àndaat ak yéen ci yaatal ci yéenekaay xibaar yi incha allah lay doon fii ci Africa TV, waaye mu dellusiwaat suba ci yéenekaay ci Good Morning incha allah, mu nekk final edition ci week bi. Ñun tamit daanaka fii la ñu yoon ndar keppale jotaay bi, gërëm leen sant leen bu baax. Continuer moon ñang di ñaanalaat Gambia tey ci maaj bi.
Waaw.
Ndam benn waxtu ñu bañ a fàtte, bàyyi leen xel, ñaanal leen suñu diggante ak Burundi incha allah. Buñ ci jógee altine ak jàmm ñu war a jàkkaarloo ak Ivory Coast mooy Côte d'Ivoire, ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo war a daloo AFCON bi ren wala déwén incha allah. Waaye lu ci mënta am dafay doon lu am solo. Waaye tamit Covid xaalis bi gars yi ñu ne IGP commencé gestu bi.
Waaw, mooy lifin.
Xam nga waxoon nañ ci lu bari, waaw, waaye.
Waaw, war nañ koo lifin de, parce que liñ joxoon askan.
Waaw.
Ay nit rek moo def ko seen moomeef, séddoo ko si seen biir. Dafa war a leer de, dañ ko war a lijjanti de. Suma mbokk yi nag ñoom tam ñu ngi si de, am nañ si de, waaye ñu ngi weddee ko def lu ne. GPU.
Waaw.
Waaye na leer rek, doo fi mun a nekk di lijjanti mbiri nit ñi rek, duñ lijjanti sa mbir nag. Na leer rek. Fu mu dugg na leer rek, ak fu naka leen ko doxale woon yëpp na leer rek. Waaw, li leeral yow war a lëndamal, loolu Amadou koregut. Na leer, na gaa yi ñëw gëstu GPU mu leer. Ñu wax fuñ ko def ak nuñ ko defee ak ñeneen yëpp.
ak ñeneen institutions Ñi ci tudd yëpp.
Ñëpp.
Ndax ay millions yu bari lañ ci
Koppari réew mi leen génne woon joxe ko. Warta nekk, warta des ci ay nit rek.
Waaw, warta res daal.
Warta, non, du demee noonu, dafa yomb.
Suñ millions yi du res.
Waaw, dafa yomb de, ak time bi moom nu mu fa demee nii, am na lu ñu war a def ci dëkk bi ko bari. C'est dëkk bi léegoo léegi boo duggee si koñ yi duggaat, ma ne lii xaw ma kañ la ñoo pare ñun si àddina.
Yàlla xam na.
Daf lay jaaxal sax kañ la ñoo pare si àddina. Waaw.
Su ko defee, xam naa ba suba.
Incha Allah, jox gaa yi dig daje ba ëllëg. Yéen bàyyi borom mbaar mi rek. Mu amul benn pila te kenn musta dégg koñ bu rës. Yàlla téye ñu noonu réew mi ci barke Seydina Muhammad. Jërëjëf Amadou.
Jërëjëf.
Yes.
Di la jaajëfal bu baax a baax Modou Mohamed Niang, jaajëfalal tamit Maam Jibi, and of course Garmi ci yéenekaay ak yéen ñu doon seetaan di ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ci safo bi, waaye tamit ci kóolute bi. Incha Allah suba ñu dellusiwaat ci édition bu mujj ci week bi, mooy Friday. Incha Allah ñu leen di ñaanal bu baax a baax ci jàmm ci réew mi, ñaanal tamit kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp ak soppe yi nga xamante ne suba bu nekk dañoo bàyyi xel jotaay ji, surtout Gambians yi nga xamante ñu ngi ci diaspora bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne ñu dellusiwaat suba incha Allah. Waaye fii ak booba ñaanal leen kendalu jàmm, di leen wax jërë ngeen jëfati, ñu end ak jàmm ba suba incha Allah. Bye bye.